ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والعادي إلى صراطك المستقيم.
Asalaamaaleykum auditeur auditrice yu rajo Baol Média FM 88.5 nekk fii ci diwaanu Mbàkke Bawol, table caabi jënoo xaalu jëm Touba. Asalaamaaleykum ku lu ko xam ne rek yaa ngi ñuy bàyyi xel waxtu wi tombe nekk diggante Mbàkke ak Touba. Waaye itamit noonu la ñuy nuyoo kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di ci jiital Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ci suñu kanam mu yàgg ñoo jiite, waaye tamit yàgg ñoo taxaw. Waaye tamit noonu lañ koy ñaanalee suñu mbokki Baye Fall yëpp, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne rek waxtu wi tembe yaa ngi bàyyi xel ci suñu plateforme digitale, moo xam Facebook bi ay YouTube bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Kër kilifa diine yeeg kilifa aada yi, kër gu nekk dugg nañ ca, nuyu leen bu baax a baax, daal di tënk nuyoo bi. Seen émission jotaayu fans yi mi am tous les lundis à partir de 16h jàpp 18h. Tey nag maa nag Baba Niang ñu ànd ak suñu invité Baba Niang.
Yaa Seyda. Nuyoo communautaire nga nuyoo de. Yaa Seyda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu wér.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Ok, ñu ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant bu baax, di gërëm. Di la nuyu, di nuyu kilifa kër gi. Di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm.
Amiin, amiin.
Ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel rajo Baol Média FM 88.5, jotaay fans yi ci weeru koor gi. Waaw, ñu ngoog ñu fas yéene ko ramadaanal ba mu ramadaan. Donc ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu lës ak waa kër gi yëpp, techniciens yi ak techniciens yi yëpp rek. Voilà, bu ñu limee rek dañuy juum. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, kooru jàmm ak salaam. Tey nag ñu fas yéene ànd ak sunu xarit, sunu soppee, sëñ Abdoulaye Sall. Di ustaas waaye di sëriñub daara. Kay ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkeel. Di la delloo kàddu gi nga kii.
Ok, jërëjëf ñaa xarañ loo. Ginnaaw bi mu nuyoo ba pare rek dama daal di nuyu oustaz, nuyu naa la Sall Ngaari. Micro bi tuuti.
Diop, maa ngi ci jàmm.
Sant.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, soxna Khoudia Diop. Maa yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi sant bu wér oustaz. Alhamdulilah. Ñu bàyyi la nga nuyu auditeurs yi ak ñi ñuy bàyyi xel.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen siyaare bu wér a wér, di leen ndokkeel ci weeru tedd bu mag bi, di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam li taifatul muridiya al Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko yàggal bu baax, suñu borom yokk fan wi, wala ko ak wér, li mu naan ci liggéeyal suñu maam ju baax ji Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, suñu borom yeggaleen ko. Noonu la ñuy nuyoo xalifa général yëpp, di nuyu suñu mbokk yi Daaru Rahman, jiital ginnaaw xalifatu am li tay xalifatu Sëriñ Abdullahi borom der bi ci Sëriñ Mor Habib, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal fan bu gudd ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Moustapha di sama wasila, moom ibnu Sëriñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman, di ko nuyu bu baax a baax, di ko siyaar, di ko ñaanal fan bu gudd ànd ak wér. Di nuyu ñi ñu bokkal jotaay bi ñëpp, di nuyu suñu baaba bi ñu feggool ak soxna Xujja, ña ngi lay nuyu bu baax ak mboolem ñi nga àndal ci jotaay bi. Ñun lañuy nuyoo waa Ndokk, waa Bobareel, waa Saam Càlle gépp, di nuyu suñuy waajur Suñu waajur yi ñu leen nuyu bu baax a baax te di leen siyaar, di nuyu suñu mag yi, di nuyu xalifa boobareel bi, maam suñu maam Aliou Sall, ñu koy ñaan bu baax suñu borom may ko fan bu gudd ànd ak wér. Di nuyu suñu baay Sayar Sall di xalifatu Sam Thialé, di nuyu waa Sam Thialé gépp, di nuyu sama sëriñ daara bi Baye Mbaye Sall, di ko ñaanal bu baax suñu borom may ko fan bu gudd ànd ak wér. Di nuyu fu ma bàyyi ko di Touba Xayra 2 ci daara yi Serigne Mamour moom Serigne Modou. Ñu ngi nuyu Serigne Mamour moom Serigne Modou bu baax, di ko ñaanal moom it fan bu gudd ànd wér. Di nuyu waa daara ñëpp, oustaz Serigne Mamour Thiam ak oustaz Serigne Saliou Mbacke, ñoom ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare. Di nuyu Serigne Saliou Mbaye mi nga xam ne mooy yor di wàllu xale yi di leen saytu, ak Serigne Fallou Ndiaye. Kon nuyoo bi mu ngi noonu.
Jërëjëf Oustaz Abdou Sall, sama tonton la. Nuyoo bi macha Allah am na solo. Képp koo xam ne rek bëgg nga participer ci bile émission, mën nga jaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 0, ñu daal di commencé émission bi. Baba Niang.
Waaw kay, mu ngoog. En tout cas ñu ngi koy kontaane bu baax, di ko gërëm, di profité ci occasion bi ci nuyu gi mu nuyu sunu dëkk bu waa Ndokk. Ñu ciy jaaree ñoom itam di leen nuyu, di leen sargal bu baax. Ñoom ñi nga xam ne waxtu wi lee dañuy bàyyi xel rajo bi ak mbooleem auditeurs yi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel jamono ji rek, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal jàmm. Mu ngoog, kon dañuy njëkkalante waxtu wi rek. Comme que lu defu waxu lu ay di jàmbat la olof wax. Te fi mu ne nii moom ñëpp xam nañ ne leen a defu leen a waxu. Muy weeru koor.
Dëgg la.
Kon nañu waxtaan ci koor rek. Fas yéene bañ a génn koor gi. Koor nag daa mel ne yomb na yombul de xanaa. Waaw, léegi nañ ko laaj oustaz ba xam moom lan moo ci kiyam, lu ñu ci mën a leeralal.
Oustaz.
Waaw, suñu question bu njëkk moom lenn lañ koy laaj moom lan mooy koor ak koor kan la war, ndax man bu ma neexee woor wala bu ma neexee du ma woor.
Ak wareef bi.
Waaw, moom dana ci leeral xëy na.
Oustaz.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi leen nuyuwaat bu baax. Waaw, koor ki nga xam ne moom la war, ñett yi day daje ci moom, mooy mu nekk ab jullit, koor ki mu war mooy ki nga xam ne sart yi day daje ci moom, mooy day nekk ab jullit. Buñ ne ab jullit nag yóbbaale na bu góor ak bu jigéen. Ba pare mu nekk it ko am xel. Bu ñu am ko am xel, kon ab dof warut woor, bu wooree ak wooram du wér. Buñ ne ab jullit it, ab yéeféer waru ko, ndax ko bu wooree ak wooram du wér. Kon jullit bi moo war a woor ak ki nga xam ne moo am ab xel, ba pare it mu nekk di mu kàllaf. Ñu ñooy ñi nga xam ne dañoo war a woor. Mu kàllaf nag mooy ki nga xam ne am na 18 at bu dee ci góor am na 18 at, wala ñu gis màndarga yi ci moom, ni karu foqutaan wala kawaru naq wala mu jot a gént. Bu dee ci jigéen nag mooy mu am 15 at wala mu gis baax. Yii nag ku mu dajee ci moom koor war na la. Koor jullit bi la war, ay warut yéeféer bi. Ki am xel la war, warut dof bi. Ki kàllafe la war, warut xale bi nga xamante ne bi maanaam bu sooragul. Kon ñu ñooy ñi nga xamante ne bi ñoom la koor war.
Kon de xanaa ñi am ay 12 at, 13 di woor dañoo baax di woor rek xanaa.
Mooy xale yi woor kon oustaz.
Wala.
Waaw, ñooñu dañoo baax di woor.
Sama classe gi.
Waaye teew bu ñu waree seen woor dana wér. Waaye koor waru leen.
Danañ ko nangu. Danañ ko nangu.
Waaw, seen koor danañ ko nangu, waaye koor waru leen.
Dëgg la.
Koor moom ndax daa am ay farata ki sunna wala ay farata kese la, lépp farata la wala am na farata ki sunna?
Waaw, suñu baaba, koor am nay farata, am na it ay sunna. Koor ay farataam ñaar rek la. Mooy yéene. Yéene nag buñ ko waxee mooy jublu, maanaam weer yi feeñ na, buñ séentoo weer yi ba gis ko, bañ xam ne suba dañoo war a woor, nga daal di dugal si yéene foofa.
Ah, foofu rek nga mën a yéene.
Waaw, foofu nga yéene la ñuy wax yéene. Yéene nag ñu ci ëpp dañ cee da xëy na ak ñàkk a xam moo waral Niñ koy defee am ay wuute nu ñoo xam ne fu ñu toll dañ koy béral ma fas yéene def nangam. Yéene duhut loo xam ne dañ koy wax, lu ñuy fas ci xol la.
Maanaam du lu ñu nodd ca kaw nit di dégg.
Déedéet. Maanaam lu ñuy fas ci xol la. Masalan julli jot gàddu nga ŋàbb satala gi di waaj dem di jàpp ak yooyu, wala dem ci wana wa di préparer pour julli, yooyu yëpp taxaw na taxawaay yéene.
Ci sa xol nga ko yéene.
Ci sa xol mooy jublu gi rek. Comme ndokk nga jógee, xam nga ne ci rajo bi nga jëm si. Loolu mooy jubluwaay bi. Kon loolu mooy yéene. Waaye ñu ëpp nag dañaa bisimilah ma fas yéene def nangam.
Di ko wax ca kaw nit ñëpp dégg.
Ñaaxarañ loolu.
Comme man.
Ñaa xanaa xamul bu nekkoon nag weeru koor gi ba ngeen ne oustaz ndax si xol lañ ko yéene, daa la wax déedéet, dañ ko yéene ci xol, ci tànk lañ ko yéene.
Daa am ñu ñu jàngal ba fi mu ni ñoo xam ne dañuy diglu te seenam njàng ñoo ak sama njàng ñoo yem.
Yërëmal jaam bi dañoo woor, yow tamit nag yërëm ñu dañoo woor.
Dañoo woor, dëgg la, dëgg la. Waaw, waaye xam nga am na ñoo xam ne bu ñu yéene, am naa bàjjen joo xam bu yéene daan bisimilah barke sëñ Fallou parce que na maa yéene nangam. Ah, léegi nag yéene moom sa boo ko defee sa xol sax baax na.
Waaw, ba pare tamit dangay gis ñoo xam ne dañ naan chaque jour dangaa war a yéene, chaque jour booy naafila gi dangaa war a yéene, bés set dangaa war a yéene.
Waaw, mi ngi fi am solo nag yéene juyu noonu bëgg nañ ci am lu leer sax.
Aha oustaz.
Maanaam du lu ñuy béral. Dañ koo sib sax, maanaam ci koy faral di wax ci kaw.
Ah, di ko biral ci kaw.
Waaw, di ko wax ci kaw, dañ koo sib. Dëgg-dëgg yéene mooy nga jublu ko ci sa xol, loolu mooy yéene. Yéene ji nag fi muy amee ci mooy buñ ne weer wi feeñ na. Boo séentoo ba gis fu mën nga fee tàbbal ci yéene ba fajar gi di xar.
Boo ko gisee ba fi fajar gi xaree.
Waaw, fa lay xar mooy fi ngay xaddee. Waaye boo bàyyee ba xaddi ba pare nag bëgg yéene, waa koor gi du wér. Kon faaw yéene ji da nga koy fanaanoo.
Soo bëggee bay bàyyi xadd, bay bëgg a xadd yéene.
Waaw.
Boo kiyee du nangu.
Boo bëggee ba bàyyi ba bëgg xadd.
Waaw.
Yéene boobu ba tey mën naa nekk.
Mën naa ne waaw.
Waaye maanaam xadd ba pare door yéene woor, loolu la ñu bañ. Maanaam yéene ji da nga koy fanaanoo, ndax hadis ba ne la siyaama liman lam yabita siyaama min al-layli. Koor gi mu ne déet koor gi déet ñi nang koor ki nga xamante ni maanaam yéene wut te guddi ga. Kon koor googu maanaam di su ko nangu te du mën a wér. Kon bu fekkee woor na xiif ak mar dong la ci amee, waaye du
Amu ca koor.
Kon yooyu moo benn boobu bokk na ci farata koor. Koor nag ay farataam ñaar la. Kon wax naa benn bi, li ci topp mooy fegu ci lépp luy waral dog, lépp luy waral ak dog maa nga fegu ca. Bul lekk, bul naan, bul ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor, wala nit ki di faye awraam, wala nit ki di faye ay cëram ba kooram yàqu, loolu yi dana tax du mën a am ak koor. Kon day faaw day far day fegu ci yëpp, te bañ a lekk, bañ a naan, bañ a ànd ak soxnaam ci bëccëg weeru koor. Ay su ko defee rek kooram yàqu na. Kon yooyu ñoo doon faratay koor. Suñ baaba.
Am na sunna.
Waaw, koor am nay sunna.
Ñaata la?
Koor nag sunna yi ñett la.
Ñetti sunna.
Waaw, ñetti sunna la.
Farata yi di ñaar.
Waaw, farata yi di ñaar. Kon xiif beeg mar beeg yëpp moom konti wuñ ko ne moom farata la wala sunna la. Yëpp konti wuñ ko.
Ay ca mën ngeen a jaax ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Képp koo xam ne rek am nga loo xam ne jaaxal na la te it nga bëgg mu leer la, boo jokkee ak ñun ci numéro yooyu dina la jox Oustaz Abdou Sall mu leeralal la lépp loo xam ne rek bëgg nga ko leer. Képp koo xam tamit émission bi waxtaan bi macha allah neex na la tamit mën nga jaar foofu noonu fesal sa yéene. Dëgg la. Aha Oustaz, ñu bëggoon a xam naafila moom tamit la naafila la lay signifier ci ay koor? Naafila.
Naafila moom Déedéet, du force.
force la wala? Ndax man chaque jour booy julli dañ naan ma naafila woo bëgg ne da ngay wóor, loolu nag bëgg naa mu leer tey ci ñi ma koy weranteel ko du naafila pare bëgg di woor.
Waaw, naafila moom du force. Ndax du farata, sunna rek la.
Sunna su baax la de.
Waaw, naafila waaw, maanaam su bokk ci sunnatu mu akkad yi. Bu dee ci naafila yi weeru koor, bokk ci sunnatu mu akkad, waaye sunna la.
Sunna la bu nu sopp.
Waaw, bu nu sopp.
Kon daal naafila boo wooree te naafila woo tamit du tere am nga koor.
Waaw, boo waree naafile te am nga koor.
Mais oustaz, ki nga xam ne
Loolu dañ ciy sàkku ay tiyaaba rek ci naafile yooyu pour yiw yi gën a yokk ak yooyu.
d'accord.
Maanaam promotion la daal.
Xadi mu daw, kon yaa ngi koy dégg.
Waaw, promotion weeru promotion la.
Promotion la comme
Xadi, yaa ngi koy dégg. Kon oustaz ni ren ma naafila ak ma ñàkk naafila yëpp maa ngi am ko.
Waaye nag naafile day tax tiyaaba ji gën a yokk.
Mais boo jullee gee pare mën nga ci teg ñaari rakka.
Waaw, ba tey waaw,
Naafila gi bu dee ay ñetti rakka yooyu moom, boo jullee gee pare mën ngaa naafila waale, waaye bu dee ay 12,
bu dee
ay 12 rakka.
12 rakka ba tey it baax na. Waaw.
Mais oustaz, ngay julli sa xel nekk ci beneen affaire.
promotion la wax, promotion la.
Xam nga li ma la comme ça, yow yaa ngi julli mais sa xel mi ngi nekk ci leneen, ndax julli googu wóor na?
Waaw, julli moom dañ ciy bëgg nga teewlu bu baax.
Mais di nga teewul, mais parfois sa xel day doxantu ci ay affaires yu ndaw.
Waaw, doxante ji googu noonu nag.
Am
Mënu cee ñàkk de.
Waaw, mënu cee ñàkk moom.
xel kay wax dëgg Yàlla ba nga demee bay julli nga téye sam xel nag itam.
Di nga ko téye mais du téew, day wëndeelu. Parfois da ngay julli pare benn affaire bu ndaw mooy ñëw ci sa xel mi.
Traversé sa xel. Dëgg la.
Nga naroon a tari saar bu gudd, nga ne xaar ma tari saar bu gàtt bi ndax mu mën ko dem rek la jóg.
Nga
Waaw, comme tey nga doon seetaan, nga bëgg doon seetaan dara bañ mu raw la, nga ne naa dem naa gaaw def nangam ak nangam.
waaw, moom dafa mel ni foofu lay laajee sax nag affaire théâtre yu xam naa foofu lay laajee.
Non, du ay théâtre sax de, loolu day am.
Ah kay, ah kay.
Parfois da ngay julli oustaz, sa xel bi dafay am ci day ñëw daal. Comme ça nga taxaw julli ba pare xalaatu dara, sa xel mi yëpp daal ci julli gi la nekk. Léegi yow bu dee mënoo loolu, heure boo julli rek sa xel mi day dem daal, day xalaat, da ngay xalaat ba ci saar yi ngay tari sax danga koy xalaat, su ma paree bii laa war a tari, bii moo ci war a topp, ndax yooyu tamit nit bu koy def.
Waaw, kooku it dañ koy soob, dañuy bëgg ci moom ki nga xam ne moom buy julli xelam day jax-jaxe fu mu toll, xelam day nekk ca marché ba, xel mi day nekk ca waañ wa, xel ma nekk ca maam feneen, maam xel mi daal mooy nekk na feneen fu bokkul ak ci julli gi daal. Kooku dañuy bëgg heure bu sëlmalee julli gi mu sujjoot ñaari sujjoot. Loolu la ñuy wax sujjoot ba'da. Waaye waaw, sujjoot xabla ak sujjoot ba'da loolu bokkuñ.
Baax da ak xabla du benn kon. Bokk na.
Waaw, bokkuñ. Waaw,
Ñaaxale nu bàyyi la bu dee am nga loo war a laaj ma doog a ñëwaat.
Léegi man laaj bi may laaj nit ki maanaam yan ngànt la mën a am ba du woor?
ab miskin,
Yan ngànt? Waaw,
ab miskin moom bokku ci li bokku, ab miskin de bokku ci li ñu war a laaj. Xanaa miskin dañ koy jox mudd,
dañ koy jox.
maanaam mudd maanaam mooy ku ñàkk rek, koo xam ne dañ ko war a jox asaka, kooku mooy miskin.
Man xam naa miskin, man xam naa ko.
Miskin moom, waaw, miskin moom maam dañu àtte maam ku woor moom ki mu war mooy ki nga xamante amul benn ngànt, feebaroo,
Ànd nga ak sa xel daal.
ànd nga ak sa xel, feebaroo, maanaam du jigéen goo xam ne dafa nekk ci ngànt, kooku moom la koor war. Waaye nag am miskin moom bu fekkee dara jotu ko, koor war na ko.
Léegi amul.
Ba tey ñu ngi woon ci sunna yi njàpp yi, sunna yi koor dañu nekk, kon dañuy bàyyi ñu leeral foofu, ndax bu ñu joxee benn laaj, ñu bàyyi ba tontu ko ba pare, ñu door a laajaat beneen laaj, ndax loolu mën naa waral ak jaxasoo.
Waaw waaw, sunna yi waaw. Bismillah. Dootu jàllaat. Jaxasoo dëgg la.
Sunna yi ñett la. Bi ci njëkk mooy nga gaaw a dog,
Waaw,
nga gaaw a dog, bu ne jant bi sow na rek nga dog.
loolu bëgg naa ko.
Waxuñ nag nga bàyyi ba jant bi bëgg so, buñ ne gaaw a dog nga bàyyi ba jant bi bëgg so nga dog,
Ba jant bi gaaw a.
ba jant bi bëgg so nga dog, loolu waxuñ la gaaw a dog.
Waaw.
Loolu boo ko defee amoo koor, ndax fañ la digalee nga dogee fa, dogee woo fa. Ndax ba tey yaa ngi fa faaw fañ naan la dogal mooy bu jant bi soyee.
Waaw,
Bu ñaan gaaw a dog mooy bu ñu dog jot na rek dogal, nga bàyyi nga naan damaa ñeme koor.
amul xaar dara.
Waaw, bu ñu dog jot na rek dogal, loo xam ne damaa bëgg xaar bañ julleeg, maa bëgg xaar bañ julli timis, wala maa bëgg xaar bañ noddi gee, yooyu yëpp mën naa wañ sa tiyaabo.
Di xaar prolongation kon. Waaw. Kon man waaw.
Waaw, mën naa wañ tiyaabo. Loolu du yaa ak man damaa ñeme koor ak yooyu.
Waaw, man yenn saa yi dama koy def di griller grilleru.
Ah
Waaw, buñ ne doog jot na man leen noonu naan leen ma julli ba pare.
waaw, loolu it mën naa wàññi tiyaabo,
Yo, loolu mosuma koo xam yow.
Man loolu daanaa ko dégg.
ndax yoon saa sallam nee na: laa tasaalu ummati bi xayri ma ajalul fitra wa axiru suxura. Hadis boobu ña ngi ko solo ci rawa imaam Ahmad. Imaam Ahmad solo na ko. Mooy sama xeet du ñu dañ ci aw yiw, ci aw yiw mooy tiyaabu, du ñu dañ ci aw yiw feek ña ngi gaaw a dog di yéexi xadd. Kon loolu mooy ñu wax ta'jilul futur, mooy gaaw a dog ak yéex a xadd.
Yéex a xadd.
Waaw, yéex a xadd waaye ba tey sunna yi la bokk.
Man biig damaa yéex a xadd ba far karmat ba ni may wax yow xadduma.
Ah, loolu
Ba tey jii may wax yow xadduma.
Yéex a xadd bu ñu ko waxee mooy dañuy bañ nga xadd ci guddi gi rek daal di tëdd. Dañuy bëgg bàyyi ba bañ ne heure sangam la ñuy jàpp, la ñuy xadd ak heure sangam la ñuy jàpp. Nga xool ni li des ci diggante yooyu ay minute rek la. Yéen saa salaam nee na diggante maanaam diggante bu nañ ko mën a misaalee daal mooy nga jàng fi 50 aaya, 50 aaya ci suratul maanaam ci alxuraan, wala nga jàng fi suratul mulk, maanaam diggante fi nga xaddee ba ñuy dog, diggante fi ne xadd jot na wala bi ngay xadd, maanaam diggante bi nga xaddee ba ngay jàpp, diggante bi noonu la war a toll.
Ba bi ñuy julli.
Am nga jàng fi 50 aaya wala nga jàng fi suratul mulk. Borom xam-xam yi misaal nañ ko ci nga jàng ci suratul mulk. Kon loolu la ñuy wax taaxiru suhur, mu yéex xadd.
Muy ñaar.
Waaw, muy ñetti, muy ñaari sunna. Bi topp mooy fekk soo làmmiñ.
Fekk saw làmmiñ.
Waaw, mooy soo làmmiñ nga moytandiku ko ba bañ cee wax yenn waxi caaxaan
Xujja loolu say waxa yaa ko moom.
wala yenn waxi neen yi.
Yooyu question yooyu sax bu leeralee sunna yi pare dinaa ci ñëw diggante boobu fekk saw làmmiñ woowu.
Oustaz ñëwal. Waaw.
Fekk soo làmmiñ ci wax ju amul benn njariñ. Mel ni nga nekk ci xeeti gaaram place yi di wax wax joo xamante ni bii maanaam jubluwoo ci lu may bëgg coloré, nekk ci TikTok beeg Facebook beeg yëpp, te mën a dem jàng alxuraan, Yàlla bindal la ci tiyaaba yu rëy rëy, wala nga dem ci jàkka yi ñuy tafsiré, wala fa ñuy jàngee xasida, nga mën faa dem sàkku ci yool ya ak tiyaaba ya.
Waa topp kaa rek, topp kaa rek, ñiy topp kaa. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wallaay, wallaay, wallaay.
Moo gën nga nekk ci xeeti gaaram place yooyu di xeeti di jëw aka rambaaj aka di wax nag sudul noona ba sa koor mën faa yàqu. Ndax yoon saa sallam nee na man lam yada xawla suur wala amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yada taamuhu wa sharaabu. Nee na képp koo xam ne bàyyi woo waxi caaxaan ak jëf-jëfi caaxaan ba pare ngay woote woone man damaa woor, nee na Yàlla amul soxla ci bàyyi googu nga bàyyi sa lekk ak bàyyi sa naan. Kon loolu amoo koor.
Doyoo ko dara daal.
Waaw, kon loolu amoo koor. Kon loolu mooy ñetti sunna yi nga xamante ne bi koor am na ko.
Xujja looy laaj nga ne?
Ci diggante boobu mu wax fekk saw làmmiñ, oustaz, ndax nga woor toog nii di waxtaan rek, waxtaan yow ak sa xarit wala say xarit ngeen toog di waxtaan noonu, du topp kaa sax, di ay débat, di fàttaliku ay kooru daaw yi ci xewoon ak genre yooyu ba dugg si benn débat boo xam ne waruñu koon laal, mais yooyu yëpp rek waxtaan moo ko indi.
Ngeen di topp kaa rek.
Waaw, loolu lañ ciy moytandiku, loolu moom lañ ciy moytu nag, maanaam wax loo xam ne mën naa yàq sa koor.
Mais oustaz, yow lii yombul de. Gis nga man ak sama benn xarit ñu ñaar buñ toogee ñaar mi xam ne ci dara.
Waaw, léegi nga dem jël sa, bu fekkee jàng wala nga yor sa kurus, dem ci bërëb di sikkar di tudd Yàlla, fas yéene njëkkalanteeg weer wu tedd yi
Xaw ci dara.
Iblis moo lay Iblis muy téye sa tànk.
nga xamante ne.
Ana jaayanteeg Iblis, ana jaayanteeg Iblis.
Iblis moo naan la bul dem, déglul kii, mais bu dee da ngay jàng sax.
Ah, mais bu dee ci weeru koor moom def fi tiyaaba lu yomb la. Ndax wax nañ dañoo seytaane jamono bi dañ ko jéng.
Est-ce que jéng nañ? Daa mel ne loolu dañu nax nit ñi de.
Waaw, man loolu maa ngi laaj nag ba tey maa ngi koy laaj.
Est-ce que jéng nañ seytaane?
Waaw, ba tey ndax jéng nañ?
Ndax man weeru koor ci la xuloo yi gën a tar, ndax fu mu toll nii marché ba
Ah, waxe Yàlla la de.
Waaw.
oustaz boo fa demee njaayam jàmm boo waxaale boo jëndu tey nga di. Ci la xol yi di gën a tàgga, ci la mbir yi di gaaw, dañ ne Iblis dañ koo jéng.
Waaw, wax nañ Iblis moom dañ koo jéng ci weer wi, tijji bunti aljana yépp, tëj bunti sawara yi.
Xanaa rakk yi lañ fàttee jéng.
Famille la.
Kon loolu mooy laaj.
Ñaa yaa ngi réew oustaz de di nga naan famille.
Oustaz dama koy laaj rek.
Jikko ji doo changé mukk. Weeru koor gi ñëw na, ñëpp ngi changé.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, baax na. Waaw oustaz, kon loolu daal lañ ciy moytu.
Am na
Loolu moo doonoon sunnay koor ak faratay koor. Koor ay farataam ñaar la, mooy yéene
ay sunnaam di ñett.
ak fekku ci lépp luy waral dog. Bul lekk, bul naan, bul ànd ak sa soxna ci bëccëg weeru koor. Yooyu mooy faratay. Sunna yi ñett la, ñooy gaaw a dog, yéex a xadd, fekk soo làmmiñ ci lépp waxi neen.
Ndax ku woor ba ngoon jot sa di nga tal leneen du.
Waaw, mooy sunnay koor.
Oustaz, ak ki nga xam ne sama classe nga xam ne dañuy woor ba pare di nelaw rek nag, waxtu julli wu ñu sëgg mu jàll.
Waaw, nelaw yu bari moom dañ koo sib ci koor. Nelaw yu bari dañ koo sib ci koor. Man ngaa nelaw, waaye bu baree bu ëpp ëpp moom dañ koo sib, teewul nag koor gi baax na.
Waaw.
Waaye néewal gi daal moom moo gën. Fexe ba di jëkkanteeg waxtu yi, ba waxtu julli jotee nga dem julli. Ah, Bu ñuy dem ci jàkka yi di tafsir, nga def fexe ca ànd ak ñoom ca di déglu dañuy wax.
Jàkka bu la jegee force la nga dem ca.
Déedéet, du force.
Jàkka bu la jegee jàkka.
Pour sàkku tiyaaba la wala dem fa pour sàkku.
Ñu nodd.
Maanaam ci waxtaan wi nga may laaj. Ci waxtaan wi. Déet, du force. Maanaam dem fa pour teewee tafsir bañ fay tafsir ak yooyu, wala waxtaan yi ñu fay waxtaan, loolu du force.
Mais bu fekkee bu fekkee jàkka ji la jege même pas 20 mètres, 0 mètre, buñ ju noddee war nga faa mën dem julli.
Waaye nag jàkk ji nga xamante ni daf laa jege. Waaw, mën nga faa mën dem julli. Foofu daal wax nañ ne bu ñu noddee ci jàkk ji nga dégg, nga jullee sa kër, waaye amoo julli. Waaw, amoo julli.
Bu jàkka ji dendee ak yow.
Bu fekkee jiitu woo sa njaboot.
Waaw.
Jiitu woo sa njaboot, jiitu woo dara, nga beru fee di julli. Julli mbooloo dafa am solo.
Kon Sayer Sall amul julli.
Julli mbooloo dafa am solo. Yenn saa dem nee na julli kenn
Bismillah.
Xaa ñu yóbbaale mbokk bi Baol Média.
moo gën julli mbooloo ci 20 maanaam bi sabin wa ishrina daraja, ci
Allo Oustaz, jëlal kii.
Bismillah, waaw.
70 daraja.
Allo, allo, oui, allo, allo, allo. Ayca, mu mel ne déggante ba neexul.
Aja, waaw, rëcc na ma ngoog, waaw.
Ñëwaatal ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08.
Mi ngi fu am solo nag, ndax bari na ñu koy def ñoo xam ne buñ noddee dañuy toog seen kër julli julli kenn kenn wala ñaar ñaar, wàcc fa jàkk ja wala jumaa ja.
Aha, lépp loo xam ne rek bëgg na mu leer leen rek, auditeur dinañ ñëw. Dëgg la.
Saa yu ñoddee de, boo amee, boo amul ngànt ba mu teelaa dem si jumaa ji, demal sa jumaa ji nga julli ci, wala nga dem si jàkk ji nga julli ci. Boo gisee mbooloo, demal fa nga dem fa nga julli ci.
Mais bu dee yow dong yaa beru sa julli
Déedéet.
génnut fii. Ah.
Waaw.
Ndey kiimaan la ndey yow dañuy bàyyi xel.
Parfois nga dégg nit ñi di ko wax nee na jàkka ji événement ba événement lay fees, Korite ak Tabaski.
Dëgg la, dëgg la, yenn saa yi nga gis ñoo xam ne.
Am na àjjuma yoo xam ne sax da ngay gis jumaa jaa ngi ni nga jàkkaar ak loolu sa buntu place di julli.
Jàkk moom, jàkk moom saa yu ñoddee rek te amula benn ngànt mu leer ne jege na la, dem fa nga julli ci, mel ni ndokk.
Ñoom góor ñi kay amuñu benn ngànt. Boo amee ngànt, boo ko amee wax ma ko rek.
Ah, jigéen ñee am ngànt kon. Ndeysaan, ndeysaan.
Ay ca, mën ngeen a ñëw ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, fi ngeen ci jaax lépp loo xam ne rek ba ngeen bu leer leen, bu ngeen ko laajee oustaz di jëm ci seen wàllum diine, incha allah dina leen ko leeral. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy soog a dab, yéen a ngi seen émission bii di jotaay fans yi mi am tous les lundis si Soxoja la fa série de Touba Seroga, daal di feggoog ñaar xarañ la borom ndokk, waaye tamit daal di ànd ak suñu invité oustaz Abdou Sall. Ah oustaz, yaa ngi woon si jàkka yi nga xam ne bu ko julliwul, ñi nga xamante si ne oustaz, comme sama classe gi, man ci man laay jël exemple, ndax xam naa ne ndax Sall su ma ko tooñee fii damay fekk ya ñi nga xam ne dañuy taamu rek ñaari saar rek di ko tari bu ñu julli ràkk yëpp nag, waxtu yëpp bu ñëw rek ñaari saar yooyu nga taam.
Waaw, dinaa leerluwaat comme li ko doon wax. Boobu am na julli, waaye ay tiyaabam mooy wàññeeku. Maanaam julli mbooloo maanaam dafa ëppee daraja, dafa ëppee daraja maanaam ki julli julli kenn wala juróom ñaar fukki daraja.
Ci la yërmande ji bëri gaa yi, mbooloo mi lu mu bëri bëri ci la yërmande ji gën a kii, di gën a wàcc.
Waaw, waaw, ci leen yërmande ji gën a bari. Waaw, te it bokk na ci teggin yi gën a teggin yi dox ci diggante jaam bi ak boroomam, moom mooy julli mbooloo.
Mhm. Julli mbooloo.
Waaw, kon nit ki warul di ko doy dal, warul di doy dal julli mbooloo.
Mhm. Dëgg la.
Loo xamante ni boo si jullee, boo waroon a am 200, boo ci waroon a am 200, nga am ca 100, yaakaar naa loolu xanaa baaxul dara dara.
Mhm. Mhm. Baaxul, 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 waaw, dëgg la, dëgg la, gënul.
Xanaa loolu bénéfice la boo xamante ni bi amul benn bénéfice, tonowul benn yoon, pertement la.
Pertement la. Mhm. Dëgg la.
Kon julli googu mu julli wér na, waaye nag ay tiyaabam maanaam ay tiyaabam du bokk ak tiyaabay ki julli ci biir mbooloo.
Parce que fañ ko mayee 500, bu demoon fee mën nañ ko faa mayee 1000.
Waaw,
Ful ko, tuyaaba gën a yokk.
waaw,
Mhm. Léegi ki nga xam ne nag day woor moom mu ngoon wàccu dikkal ko moom, koor googu baax na de wala xanaa wala dara nekku ci de, jékki-jékki rek nga wàccu nii wala dara jaar sa bakkan sarax ndiku lii rek nga xaw a wàccu nii.
waaw. Ki woor ba ngoon wàccu, wala ki woor wàccu,
Hmm. Ki woor ba ngoon mu wàcc wala ki woor rek wàccu.
ki woor wàccu, waaw, ki woor am wàcc dikkal ko.
Waaw, te du.
Bu fekkee bu koy wàcc muy dikkal ci njuumte la ko dikkee, maanaam nga xam daf ko bett, maanaam dafa tawat, mu jékki-jékki rek wàccu, kooku wàcc moom mënut a yàqu koor gi li feek dara jàllut.
Waaw, ci biiram.
Waaw, bu fekkee dafa am lu ñëw ba ci bunt bi wala di delluwaat, ba koor gi day yàqu. Bu fekkee ne maanaam dafa wàccu rek lépp génn, Nga xam ne dara jàllut, boobaa moom koor ga yàquwut.
Bu waccoo dara dara duggaatu ci biiram.
Waaw, maanaam bu waccoo dara duggal, dara duggul, koor ga baax na.
Koor
Waaye nag bu fekkee am na lu duggal, doon dafa ñëw ba àgg ci bu léegi sax, koor ga yàqu na.
Day fay bis boobu.
Waaw, maanaam mu wàcc mi ñëw na bay bëgg génn, mu am lu jàllaat, donte ñëw na ba ci buli gi, day jot a jàll, ñëw na ba ci buli gi, boobaa koor gi day yàqu.
Kon bis boobu da koy fay.
Waaw, bis boobu da koy fay.
Kon kay ku wàccu rek mën ngaa dem naan na après beneen yoon nga fay ko, moo gën
Waaw, déedéet,
Déet ndax
ngay insiste.
foofu dañuy bëgg nga continuer, dañuy bëgg nga continuer ngir nga warmaal weer wi.
ah man nag bu fekkee nag comme que da ngay fay rek, wax dëgg Yàlla nag.
Ki da ngay fay kay nag moom.
Dama koy fay dong kay, waaw. Ah
Man de Yàlla fa yontew maag moom bor, aweelu maag moom porte, aweelu maag moom bor
Foofu warma la
ah
suba.
ci nga warma la, maanaam ci nga warmaal weer wi.
ah, war ma la. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, man ngaa bañ a lekk bañ a naan, waaye bis boobu moom koroo. Kon bu koor gi jàllee da ngay fay.
Te it te it maanaam
Wuute naa ki tey bokku nekk ñu ne ku wàccu te tey ko rek, ku wàccu rek sa koor yàqu na, nga fexe am noo def ba wàccu, wala nga jël sa baaraam luuju.
da nga sa koor yàqu na, nga continuer rek. Xam nga ne sama wàccoo 2 heures wala 3 heures ñu ne ma sa koor yàqu na, damay continuer añ.
Loolu loolu
Day xaw a doy waar. Yàlla tombe gone yi taaj bool bi.
Buñ waree ma fay wala. Waaw.
ñu may ñuy tontu yi question yi.
Waaw, bisimilah.
Waaye bu fekkee ne maanaam dañ ne ku wàccu rek sa koor yàqu na, mu daal am nu mu def ba wàccu, wala mu jël baaraamam luuju ba wàccu,
Waaw, dëgg la de, waaw.
kooku noonu bu fekkee moo ko tey, xam nga moo ko tey, kooku day fay kafaara. Wuute naa ki nga xamante ni moom teyu ko. Kon boo ko tayee da ngay fay kafaara, bu fekkee teyoo ko nag da ngay fay kese.
Dara bañ la cee topp.
Waaw, dara bañ la jotoo.
Kafaara moom mooy la.
Kafaara mooy jotoo rek bàkkaar bi nga def, mooy li bokk na ci li tax ñu mën la koo jéggal. Kafaara bu ñu la waxee mooy da ngay leel 60 miskin, miskin mu ne nga jox ko libru ceeb.
60 personnes.
Waaw, mën nga ko calculer ci xaalis. Waaw, 60 personnes.
Mooy waral kafaara, maanaam nga def dara rek tey ko.
Waaw, loo def ta tey ko rek ci koor gi, booy fay da ngay kafaara.
Ñi kafaara bari nañ de kon.
Ndax.
Wala nga goreel ab jaam ci jamono yi jaam di am, ndax jamono bi jaam moom xëy na yombatul, jamono yooyu jaam di am.
La ilaha illallah, jaam, waaw, dëgg la, dëgg la.
Kon bu fekkee da ngaa tey, da ngay ni ngay kafaara mooy da ngay leel 60 miskin, miskin bu ne nga jox ko liibaru ceeb. Boo ko mënee génn ci xaalis ba tey baax na. Boo ko amul nag, wala boo bu fekkee mënoo nga woor ñaari weer.
2 mois ferme nga woor ko.
Waaw, ñaari weer yu toftaloo moom ngay woor.
Bu ji jeexee rek nga indi beneen teg beneen bi.
Waaw, ñaari weer yu toftaloo moom ngay woor. Kon benn bis rek nga yàq ko ci weeru koor tay ko, nga woor ko ñaari weer, lu dara jëru ko.
Déedéet.
Kon koor weeru màgg la woo xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala moo nu ko baaxee, bu bari ay tiyaaba loolu yu ci nekk nag, yàlla na ko Yàlla nangul.
Amiin, amiin, incha Allah, amiin. Ko ci loo ko laaj.
Am na solo macha allah, ndax leeral na loo xam ne man dama koy dégg ñu koy wax. Ñu naan boo yàqee koor gi dangay fay 2 weer. Man nag daanaa ko dégg ñu koy wax, ma naan leen dañuy naxaate rek, waaye comme que tey oustaz ñëw fi leeral ma ko moom, dëgg Yàlla am bàyyi naa si xel bu baax baax ak nelaw yu bari. Waa oustaz, man damay amat benn question mooy comme sama classe bi xam ne julli ñaari saar rek lañ tam, parce que parfois dangay dégg naan boo jullee, booy julli, boo taree saar yi ngay tari ci fajar gi du bokk yi ngay tari tisbaar bi, yi ngay tari ci tisbaar bi du bokk yi ngay tari ci tàkkusaan bi. Noonu daal lañ ko jàppee, waxtu bu nekk ak ab saaram, waxtu bu nekk ak saaram.
Maanaam li mu bëgg a laaj moom, li mu bëgg a laaj moom, parce que comme xul yaa wala xul walaaw la mokkal, saa yu julli jotee moom ndax mën na koy tari rek comme que mënaatul leneen.
Déglu ma rek yow, maa ngi laaj sama laaj, maa koy leer ba mu leen naññ.
Waaw, saar yi nga mokkal maanaam loolu du sart, loolu du
Lu du loolu nga bëgg a laaj.
Comme ça saar yi nga mo
sart, maanaam naan la saar wi nga war a jàng ak saar wi nga war a jàng.
Waaw, loolu amu ci.
Julli moom Faatiha rek moo ci mënta ñàkk.
Fatiha rek moo ci mënta ñàkk.
Waaw, moo ci mënta ñàkk.
mais am na ñoo xam ne fatiha rek lañ jàng, ñoom dañuy jàng fatiha, tari fatiha rek daal di sëgg.
Eh way.
Si bu koy weddi bilaahi am na de.
Faatiha la ñuy jàng ak saar.
Ñooñu julliwul dañuy fo.
Xanaa xam nga am na ñoo xam ne fatiha fatiha
Boo jàngee Faatiha ba pare, saar woo jàng rek baax na.
Baax na.
Waaye waxuñ naan la saar sàngam ngay jàng ak saar sàngam ak saar sàngam, loolu moom du diine.
Waaye ñi nga xam ne fatiha dong lañ xam nag, ndax am na ñoo xam ne sax bi ñu xamee ne fatiha aw saar la yàggul, am ñoo xam ne dañ naan fatiha fatiha rek. Man salaatu ala nabi, man gis naa ci koo xam ne man maa ko wax salaatu ala nabi aw saar la.
Bari na si ñoo xam ne bi ñuy julli bismillah rek, bismillah bismillah rek la ñuy wax. Loolu yaatu na ci bismillah bismillah rek ba
Mooy
Ma am nañ julli, waaye am nañ julli
sëgg.
Laylatul xadar la, Laylatul xadar la tombeeloon oustaz.
wala amuñ julli.
Kooku ma gis ko wirdam bi dafa gaaw, Salaat ala nabi lañu wird mu topp ndeke moom salaat ala nabi, salaat ala nabi rek lay wax.
Waaw,
Moom pare na ba teg kurus gi te nit ñi dañuy fanaanee wird bu bës seen affaire bi jaaxal ma nag. Ma ne ko dangaa pare? Mu ne ma pare naa kay. Ma ne ko non, li nga def moom gaaw na di. Mu ne ma ah, salaat ala nabi kat daa yomb. Léegi moom dafa jàppoon ne salaat ala nabi, salaat ala nabi rek ngay wax. Ndax moom wirdam googu moom tamit.
Waaw, salaatu ala nabi moom dafa am ay façon.
Mhm,
Sallallahu ala Muhammad ci la bokk.
mhm,
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ci la bokk.
mhm,
Yooyu lañ ci wax, waaye bu ñu salaatu ala nabi rek mooy ngay wax ay sallallahu ala Muhammad, ay allahumma
mhm,
Di julli ci yonent bi daal.
salli ala sayyidina Muhammad, allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi lumi, loo ci man rek, boo ci man rek baax na, waaye salaatu ala nabi, salaatu ala nabi moom mooy jël ci yonent bi rek.
mhm, mhm, mhm. Ak oustaz, ak ñu naan la boo jullee ba pare, boo sëlmalee dangaa war a toog taaya. Man sama classe gi am ñoom mi ta astafurlaa astafurlaa rek ngay li ñuy wax noonu ba mat 33, ñu daal di sëlma, daal di def seeni ñaan. Ndax noonu la?
Waaw, taaye sunna la moom, bàyyi na ndegam taaye moom sunna yàqul julli.
Mhm, mhm.
Farata rek nga mën a def, nga mën a bàyyi sa julli mën a yàqu. Sunna na am noo koy bàyyee, dañ la ciy digal nga sujjoot ci ay sujjoot
Boo jullee ba pare wala ci biir julli gi?
ci biir julli gi.
Kon boo jullee pare taaya bi doo wax astafurlaa kese?
Ci biir julli gi bu fekkee da ngaa bàyyi, da ngaa toog taayewoo, da ngaa toog taayewoo ba tey baax na. Maanaam ñu bañ mooy nga ñàkk toog ba pare taayewoo, wala ngaa bàyyi ñaari sunna. Boo toogee rek taayewoo noonu, nga toog jàng ne salaamaaleykum, waaw, ba tey si julli baax na. Waaye nga jël ci yoon sa nga fexe jàng tahiyaatu ba mokkal ko nag, nga xam ne heure boo julli nga jullee ko baax na.
Salaamaaleykum rek jóg dem.
Au lieu que nga bañ a taaya, mën ngay wax ataayaat te sa doo taaya.
Waaye ñaari taay yi moom saa yoo ko bàyyee, ah, atahiyaatu mooy taay, atahiyaatu lillahi, sakiyaatu lillahi, tayyibaatu salawaatu lillahi, assalaamu aleyka ba mu jeex, ayyuha nabi wa rahmatullahi taala wa barakaatu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Atay bar salaat ayu annabi war waaw.
Foofu boo ko mënee yem foofu baax na, boo mënee jàll salaat ibrahimiya ba tey ma ngi fi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Ba tey boobu baax na. Baax. Waaye taay bu njëkk bi lañ bëgg nga yem assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Loolu mooy taaya.
Mhm.
Teewul nag soo ko bàyyee ci julli gi ba tey it, bu dee moom rek nga bàyyi, sa julli baax na.
Léegi ku ko mënul nag?
Ki nga xam ne mënu ko na da koy fexe jéem a jàng.
Waaw, kooku moom lu lay àtte bi moom mënul, moom da koy jàngi nag dëgg dëgg.
Dina moom loo mënul da nga koy jéem.
Dëgg Yàlla, diina moom xaw ma mënu maag kii moom.
Léegi oustaz, ki nga xam ne moom julli na ba pare wax astafurlaa astafurlaa yu bari, parce que parfois nga gis koo xam ne da yor kurusam gu bari, mais moom astafurlaa astafurlaa bu jullee pare rek loolu la ñuy wax.
Ok.
Léegi moom loolu si taaya yi la bokk. Boo mënul comme salaatu yi nga wax nii, ku ko mënul mën nga wax ay say astafurlaa, yow sa kurus wax astafurlaa ba mu jeex tàkk nga daal di ñaan.
Maanaam day tuub rek.
Taaya moom loolu lañ ci taamu, loolu lañ ci taamu, attahiyaat ba mu jeex.
Mm, mm.
Te astaghfirullah moom loolu leneen la, ay ñaan la pour jéggal Yàlla sa borom, pour mu jéggal bàkkaar yi nga defoon,
Jéggalu daal.
Ah, astafurlaa ay njéggal la.
nga tuub Yàlla jéggal, waaw, njéggal la
Ok.
pour bàkkaar yi sew yi ngay def, xeeti jëw yeeg rambaaje yooyu yëpp, ah, ak tooñ yi ngay tooñ sa borom, yooyu yëpp nga jéggalu ko.
Jëw, waaw. Waaw waaw, parce que am na ku ma laaj ne laaj ko ndax jëw ci weeru koor lu ci lislaam wax jëw. Am na ku ma ko laaj, ñu ngi koy nuyu, Seer Sall moo ma laaj question boobu.
Maanaam jëw moom, jëw maa am na ci bàkkaar.
Moom miy jëw.
Waaw, moom miy jëw,
Ko jë déglu lu baax.
ndax jëw bokk na ci bàkkaar yi gën a mag, jëw ci la bokk, waaw.
Mm.
Ndax saa yooyu jëw rek sa moroom ngay jëw, sa moroom doomu aadama ngay jëw, kon ameel nga ko xàq yoo xamante ni faaw danga ko war a
Dëgg la. Dëgg la. Ko jë man ak yow comme ni ñuy def ne ci derub lës bi.
Dëgg la.
te loolu war nga ko war, da nga koy fayante, da nga ko war a wax doomu aadama bi pour mu xam ko, bi sàngam ko jëwoon naa la nangam nangam.
Oustaz, jëlal mbokk bi.
Waaw.
Baol Média FM. Allo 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 allo. Ay ca kooku rëcc na. Ñëwaatal ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Oustaz, ñu bàyyi leen continuer.
Jëw gi, waaw, jëw gi na insiste ci jëw ji.
Mhm.
Waaw, jëw gi.
Waaw, jëw moom saa yoo ko def sa moroom doomu aadama ngay jëw, mooy nekk fii ngay wax ci ab deram loo xamante ni bu teewoon doo ko wax.
Waaw, dëgg la.
Moom dañuy bañ sax nit ki teew ngay wax ci moom ay ayib, rawatina bu fi nekkut.
Ayib daal.
Loolu bàkkaar bu rëy la boo xamante ne bi.
Léegi bu fi nekkee ma wax ci moom ayib nag moom.
Loolu neexul ndax leneen mën na faa juddoo.
Xaaral ma jox ko Oustaz bu paree continuer.
Ah.
Man nga xuloo ba jàppante moom.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, Daouda John.
Waaw, Daouda lay doon, yéen jaam.
Ziar naa la, màggal la, di la baalu àq.
Maa ngi leen di delloo ziar lu bare bare. Baba Niang, yaa ngi jaam.
As Daouda, maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi leen di delloo ziar lu bare bare, maa ngi teewlu émission bi de. Am na solo de.
Jërëjëf, ñu ngi lay siyaar bu baax waay.
Waaw oustaz, laajal ma ko maanaam booy julli ji ajuma fekkee parfum ndax dinañ ko mën a laal ci sa yére yi, ndax dina mën a ne wala du mën a ne wala islam daal lu mu ci wax.
Ah, loolu moom mën naa koo tontu xanaa. Waaw.
Waaw, nga laajal ma ko ba.
E bàyyi ko Oustaz dina ko tontu.
Waaw, danañ ko laaj oustaz.
Oustaz dina ñëw ci question
Incha Allah dinañ ko ko laaj.
Ci koor gi lay laaj wala?
Ci koor gi wala?
Ci koor gi.
Waaw, maanaam boo wooree war a julli ji ajuma nii, maanaam fekkee ndax mën ngaa laal ci sa yére parfum bi ba pare doog a dem julli ji, ndax dina mën a ne wala du mën a ne? Islam daal lu mu ci wax.
Dina ci ñëw incha Allah.
Waaw, baax na. Xuja, yéen a ngi am jàmm baax.
Ñi sant bu wér, Daouda.
Waaw, kontaan nañ baax, baale naak.
Jërëjëf.
Ndeysaan, baal naa la, baal ñu.
Yal na Yàlla boole jégal.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Waaw, baax na, émission bi am na solo daal.
Jërëjëf.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, baax na, jaajëf jëfaay.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Merci beaucoup Daouda John Daaru Tanzil. Dinaa ko ñun lépp loo xam ne rek moom ngeen bëgg te méngoo ak jamono ji, incha Allah Baol Média FM dina ci taxaw, waaye tamit dina ci def lépp loo xam ne rek moom la man ngir ngeen bëgg, waaye tamit ngir ngeen kontaan. 88 628 19 05, wéy leen di woote di laaj seen yi nga xam ne bëgg ngeen mu leer leen, oustaz dina ci tontu. Oustaz, continue ci jëw bi, après nga ñëw ci Daouda John.
Mooy nit ki nekk fi ngay wax ci moom ay ayib yoo xam ne mooy bu teewee sax dañuy bañ ngay wax ci moom loo xamante ni bi maanaam du ko neex, ndax jàppante mën na faa nekk, ngeen jaari bu ko ngeen sulante ay ayib, ki naa ma yaa ma def lii, maal def la, loola it baaxut. Te it bàkkaar teewu fi ngay wax ci moom, loola it bàkkaar la boo xamante ni bu fekkee nga jëw ni da nga war a dem ba ci moom, ne ko wax naal nangam ak nangam, baal ma nangam ak nangam, ndax bokk na ci àq yi ñuy fayantoo mooy delloo tooñaanga. Li nga waxoon nit, bu fekkee dangaa jëloon alalam wala nga wax ci nga yàq ab deram, lépp da nga ko war a leeral. Bu fekkee Yàlla dogal na nag bi ki ngay jëw nekku fi, nga xam ne maanaam Yàlla dafa dogal dafa fàddu, dafa génn àdduna, kooku dañ naan la da ngay bëri aw yiw. Kooku da ngay bëri aw yiw, ndax kooku moom du wut loo xamante ni maanaam lu ñuy looy wax doomu aadama pour mën ci dara ak yooyu, loolu faaw sa diggante la yaa ngi moom. Kon faaw da ngay bëril aw yiw yoo xamante ni ëllëg yomal xiyaam bu ngeen dajee da nga ko ci mën a fay. Waaw, bu dee maanaam da ngaa jël loon àllam wala nangam nangam, bu fa nekkee demal jox ko.
Ojo, déglu lu baax li mu wax.
Nekkee dama jox, maa jëloon sa téléphone sàngam, maa jëloon sa weer sàngam, nangam nangam, nga dem ba nga xamante maanaam dégg nga ñaan ku tooñ nangam nangam, ëllëg yomal xiyaam la nga tooñoon lépp da nga ko delloo. Sa xel jaaj la ci yooyu yëpp, nga ne ah weeri sàngam gi kat maa ko, weeri Abdou Sall maa ko jëloon wala appareil Abdou Sall maa ko jëloon, naa dem ba ci moom ma leeral ko ne ko ah sa téléphone sàngam wala sa appareil sàngam kat maa ko jëloon nangam nangam.
Léegi loolu boo ko joxee moom Yàlla du la ci def dara.
Boo ko joxee rek moom bàkkaar wàcc na.
Ah.
Waaw.
Xuja, déglu nga ko baax.
Waaye bu dul loolu rek, bu la ko jéggalu ëllëg yomal xiyaam, safaan ba mën na la ca fekk bu la yërmaane suñu borom dem. Kon àq yi nga xamante ni nit ki daf koy dox ci digganteem ak moroom doomu aadama, daf ko war di fayante ak moom. Bu dee lu ñu wax la, lu mu war, lu mu ko waxoon la, mu dem jéggalu ko. Bu dee lu mu jëloon la, mu dem jox ko ko. Kon jëw moom baaxut ci ab jullit, rawatina koo xamante ni maanaam danga woor di jëw, ndax mën naa wàññi sa tiyaaba. Yàqul koor nag moom.
Yàqul koor.
Waaw, yàqul.
Waaye mbaa wàññi wàññi yi bu yàggee du ko yàq.
Jëw yàqul koor, oustaz.
Déedéet, jëw bu yàqul koor.
Mbaa wàññi wàññi yi bu yàggee du yàq.
Maanaam mën naa wàññi sa tiyaaba nag, waaye yàqul koor.
Kon lan moo tax Ah, day wàññi tuyaaba ji.
Waaye yàqul koor.
Mais kafaara gi nga doon wax dafa am ñaar.
Ak jëw niñ ko garaawale, oustaz.
Ñaari kafaara moo am wala benn rek am?
Ñaar.
Kafaara comme ni ma la ko
Oustaz, mi ngi ci jëw bi de, te pareegul ci jëw bi ba ngay dem ci ay kafaara.
Jëw bi li mu ci wax leer na de.
Non, leeragul, parce que man damay gis ñoo xam ne jëw dañ ko yanu ca kaw. Jëw booy jëw mi ngi mel ne yaa ngi lekk lii, yaa ngi lekk nangam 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 nangam.
Waaw, ni bàkkaar bi toll moo tax ñu wax loolu.
Te pour naa jëw du dara da mooy nit day def dara comme ça, ñaar day def dara nii ma ñëw.
Waaw, jëw du dara moom mooy lan moom? Jëw du dara.
Damay expliquer, oustaz laay wax sa nekk. Parfois war xaa mi sama xarit la, man ma am loo xam ne yëg naa ko ci Ndeye Ngom, mu ñëw, man Ndeye Ngom mën naa toog ñu waxtaanee ko ñun ñëpp, moo ko mais rus naa ko daal, ma dem ci war xaa ñu waxtaanee ko.
Ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ci benn waay boo xam ne dafa waxoon ne man damaa njaalo, te man yor naa soxna, maa damaa sangew pare njaalo. Man dafa ñëw sant ne ko alkuna yéen saa ne ko lan moo la alak? Mu ne ko man damaa njaalo, fekk boobu damaa am soxna.
Yéen saa salaam ne ko ah lii àtte bi rek dama wooyu nit ñi rek ñu jam la. Mooy de ñu gas ab kàmbu wala teen wala bënn yooyu di la sànni ay doj ba la ngay faatu.
Suul la ci te doo dee.
Da ngay faatu. Loolu mooy àtte bi, loolu mooy àtte bi ku njaalo. Fii bu ñëw àtte ku njaalo, loolu mooy àtte bi. Waaw. Léegi loolu nag gannaaw bi mu jàllee am ñaar ñu topp ñu nekk ci gannaaw di jëw waa jooju. Di jëw waa jooju nga xamante moom lañ jëm ba mu dee. Am ñu topp di ko jëw. Yenn saa dem ànd ak ñoom rek, ànd ak ñoom dem ba mu àgg ci mbedd mbaam. Ne leen yéen ñaar ñi lekk leen mbedd mi. Xam naa looloo tax gaa yi naan jëw ma ngi mel ni nga tiim mbedd di mbedd mbaam di lekk.
Nga tiim nit di lekk di ko lekk.
Ne leen kii ngeen di jëw gis naa muy diri ay mbalaanam ci aljana.
Ndeysaan.
Ndegam njaalo na wax na ko. Ñu def ci àtte ba ca war. Kon bàkkaar bu wàcc na ko. Waaye nag ñaar ñi topp di jëw moo tax yéen saa ne leen yéen ñaar ñi lekk leen mbedd mi. Ne kii ngeen di jëw gis naa muy ñoddi ay mbalaanam ci aljana. Kon jëw ma ngi noonu, boo dégg ñaan la jëw ma ngi mel ni ngay tiim nit di lekk ab deram wala ngay tiim deru mbedd di ko lekk, loolu rek lañ ci jublu.
Léegi bu dee fekkente ne si ne jëw ci weeru koor yàqul koor, day wàññi say tuyaaba rek. Léegi bu nekkul koor nag?
Ne koor danga ci am bàkkaar.
Bu nekkul koor.
Waaw.
Bàkkaar yu ngand.
Ba tey bu nekkee koor ak bu nekkul koor, bu nekkee koor ak bu nekkul koor lépp danga ci am bàkkaar.
Ci koor ci koor gi danga Ah, comme weeru koor gi ci la nit ñi di profité nga nekk ci koor gi di wax ba pare.
Maanaam koor gi bàyyi gi maanaam xam nga koor dangaa bàyyi lekk bàyyi naan. Li nga war a foog mooy fexe nekk ci lu baax. Su borom di la fulal say tiyaabu.
Maanaam daal làmmiñ wi daa war a woor daal, làmmiñ wi dafa war a wooraale.
Waaw. Li nga woorlee sa làmmiñ noonu nga war a ni nga woorlee sa biir, ni nga woorlee sa biir wooree ko sa pay, noonu nga war a woorlee sa cër yëpp yi di juróom-ñaar yëpp, ndax cër bu ci nekk mu ngi jàkkaarloo bunt ci bunt yi sawara yi.
Ak sa gémmiñ.
Kon loolu jàmm war na ko moytandiku bu baax a baax. Boo wooree ak boo wóor boo jëwee moom am nga bàkkaar. Kon daal
Léegi ki ngay jëw boo xamee danga koy jëw nag, boo ko jëwum dégg la.
boo koy jëw ba mu dégg la, maanaam nga dem nga jéggalu ko.
Baalu ko rek comme ni ngay def rek yow yenn saa yi ma jàpp la nga di wax.
Bu dee dégg na la, bu dee dégg na la kay te baalu woo ko, mais dégg na la boobu bàkkaar am na ci koo xam ne dégg na la kay, xanaa diggante ba bàkkaar wartu caa am.
Waaw, dégg na la, dangaa war a dem baalu ko.
Dégg na la di.
Waaw, dégg na la, dangaa war a dem baalu ko.
Yaa ko jëw de.
Ah.
Déggoo ñan la mu teew sax ngay wax ci moom ci ab deram, bëgguñ ko.
Asama bu teewul.
Waaw, te moom man nga di wax ci moom lu rafet, mais bu fàddoo waxal ci moom lu rafet rek. Waaye bu fa nekkoon naa mooy sàccoon keew sàngam baag nangam ak nangam yu xeetoog yoo xam ne maanaam bu ko déggee da koy naqari, yooyu bu ko wax.
Mais oustaz, parfois nga gis nit mu faatu, nit ñi di ko waxal lu baax, nga digg naan lim faatu dee tax ñu ko koy waxal, mais melu woon noonu.
Waaw, nit ki dañuy bëgg ba faatoo maanaam lépp nga di ko seedeel muy lu baax, li nga koy seedeel lépp mu nekk lu baax. Maanaam bëgg ñu ngay wax ci moom lenn sofaan.
Même bu dul bu fekkee baaxut it, bu fekkee baaxut it nay wax lu baax rek.
Waaw, wax lu baax ci moom, ndax yow miy wax say tiyaaba la ñuy jël di ko jox.
Ndax maanaam kiy jël si yow ci yow mi wax lay sukkandiku daal.
Waaw, say tiyaaba la ñuy jël di ko jox. Kon ma ngi mel ni rek nga yebal ma ca marché ba may liggéey, su ma ñëwee yow laay werse,
Dëgg la.
mu ñëwee yow laay werse. Kon nit ki faatu ngay yàq ab deram, jàppal ne kon yow yaa ngi koy fàggul fii ci àdduna yiw yu baree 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 bare, ëllëg yowmal xiyaam da ngeen daje nga fay ko. Waaw,
Dëgg la.
Kon waroo wax ci moom lu ñaaw ba dëddoo.
déedéet, waxal ci moom lu rafet, boo ko mënta ñaanal waxal ci moom rek lu rafet. Te nit ki sax bu faatu li ñu bëgg ci moom mooy nga di ko ñaanal
Même ak wax ji moom lu yiw ak lu rafet rek.
ak lu mën a doon, wax ci moom rek lu rafet.
Tey sax dégg naa ñu ne boo mënta wax sa làmmiñ ci lu baax nga noppi da xanaa wala waxuñ loolu, addis bi waxu ko.
Waaw, hadis bi moo ko wax: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla gëm bis mu mujj ba nay wax lu baax wala mu noppi.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa nag nee na jàmbaar dëgg-dëgg du xut ne ki nga mooy ki nga xam ne dafa war aw fasam wala dafa war aw fasam ci toolu xare di gaar di aar ab gawaram ngir bañ kenn gën caa gaañu, ngir bëgg am maanaam ngañaa ci xare bi daal. Nee na bu ñuy wax jàmbaar dëgg-dëgg daal du kooku. Ñu ne kan mooy jàmbaar? Laakin man xadda sarfan aw sana xadaman anil maadi fa daaka al farisul batal. Mooy ki nga xam dafa damm ab gisam wala mu lem ay nduggoom wala mu damm aw làmmiñam. Kooku noonu nga xam ne yooyu yëpp da ko bañ ci dara bañ cee mooy dara Yàlla. Kooku noonu bu ñu koy wax mooy gawar bu jàmbaar yi jàmbaar jàmbaar yi jàmbaar daal, nee na mooy kooku.
Nga xamante ne bi maanaam fexe na aw làmmiñam du ci tudd lu araam, ay tànkam du ko jox jëm ca, ay bëtam du ko xool. Kooku bu ñuy wax dëgg-dëgg jàmbaar, nee na kooku mooy jàmbaar. Waaye du woon ne maanaam xare jot rek nga yor say ngànnaay dem de toolu xare, ànd ak sa gawar bu baree baree bari, fexe am ngañaay ca xare ba. Nee na bu ñuy wax dëgg-dëgg jàmbaar, neen du kooku.
Mën ngeen a ñëw ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Lépp loo xam ne rek bëgg ngeen mu leer leen, ngeen laaj ko oustaz mu leeral leen ko. Ah oustaz, xam naa dañuy daal di ñëw njëkkante waxtu bi rek, daal di ñëw ci ki nga xam ne moo di Daouda Dione, moo génnoon sànq doon ñu wooyee fële ci Daaru Tanzil. Moom dégg nga ko li mu wax, nee na ndax àjjuma bu jotee nga war a dem juma, comme que nee nañ weeru koor kenn du laal parfum, day yàq koor, ndax mën na koo def ci yéreem ba pare sol ko dem julli ji?
Ajuma ci koor gi, waaw.
Déedéet, parfum yàqul koor. Parfum yàqul koor. Mën na koo laal dem julli ji, waaw.
Ak bu mën di doon.
Waaw, bu man di doon parfum yàqul koor.
Sànq bi ngay dugg si gis nga may parfum, kii na ma parfum day yàq koor.
Mais déedéet, parfum moom yàqul koor.
Maanaam
Koor moom li koy yàq mooy li jëm ci mbaax ga, xeeti cuuraay. Xam nga cuuraay mën nga koy suuru, mën naa jàll. Loolu day yàq ko.
Cuuraay bi saxaar.
Waaw, cuuraay, waaw, bi saxaar, loolu day yàq ko. Bu dee ci xeeti yi ñuy tere ci xeeti yu jëmee ne
Café yi ñu lakk nii nga koy romb nii nag. Saxaar café yi ñu lakk ci mbedd yi nii ngay romb muy saxaar day yàq koor.
yooyu jéggal na la. Ki nga xamante ne maam day wal sunguf suusu muy kee yu koy sorox, wala kii li ji soxna si togg matt moom muy taal saxaar si dugg, yooyu yëpp jéggal nañ ko.
Saxaar si dugg.
Waaye waxuñ nag ñu ne ki nga xam ne dafa romb saxaar rek kooram yàqu na rek, bu ëllëgee muy dem di romb ak rombaat, loolu waxuñ.
Ah, loolu ba bokk ci moom.
Waaw, ndax xam naa saxaar moom daanaka aw mar lay yokk.
Waaw, dëgg la de.
Dëgg la.
Macha Allah.
Aha, yéen a ko dégg noonu, Oustaz Abdou Sall moom lañu àndal tey ci seen émission wii di jotaayu fan si. Nee naa ko chaque lundi nii lay demee, ñi xool benn oustaz yëpp am xam-xam, ñu indi leen fi waxtaan ak ñoom ci lépp loo xam ne rek dina jëriñ askan wi nga xam ne ñoom ñu ñuy déglu. Waaye oustaz, woor ba pare di lépp ay julli nag?
War ba pare yan julli ngay leb?
Di lépp ay julli comme ça bu tisbaar ñëwee nga ne naa xaar ba tàkkusaan, tàkkusaan bi ñëw nga ne naa xaar ba ba timis ba.
Ngay xaar golo pour golo baal ko daal.
Ok.
Loolu koor ak budul koor lépp julli baaxul.
Oustaz, jëlal ki ñoo ñëw ci question boobu. Baol Média FM.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ku baax ki, maa ngi lay dégg.
Waa kay soxna si, ñu ngi leen di ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér, alhamdulilah.
Mahmoud Thiam lañ koy wax.
Sëriñ Mahmoud Thiam.
Ñu ngi wootee fii Xayra 2.
Touba Xayra 2.
Ñu ngi rafetlu émission bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Macha allah, xam-xam na lool.
Ndeysaan.
Ñu ngi jaajëfal saaj bi. Abdou Sall, ñu ngi leen di jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax suñu Oustaz si Mamadou Thiam.
Am na solo.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Rëcc na.
Génn na.
Kooku si mooy suñu Oustaz, mooy suñu jëwriñ ca daara ja, Oustaz
Ndeysaan.
Ndeysaan.
si Mamadou Thiam. Wax dëgg Yàlla nekk ku baax di ko woyof.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla bokkoon na ci ñi jàngal, wax dëgg Yàlla. Waaw, saa yu ñu gàggee rek incha allah moom bokk na ci ñi gàgganti.
Ñuy gàggante, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu Oustaz Saliou Mbacke bu baax a baax moom it, di nuyu waa daara ji ñëpp.
Ay ca mën ngeen a def ne moom 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, di nuyu waa Xayra 1, Xayra 2 yëpp. Ah oustaz, ci lépp boori julli yi.
Waaw, buy koor ak budul koor lépp julli bëri julli moom wërul. Ndax julli boo bàyyee ba waxtu jàll te amula benn ngànt, am nga bàkkaar. Kon dañu bëgg julli gu ne nga julli ko ci waxtoom. Kon loolu buy koor ak budul koor, te ñàkkee julli ci waxtoom te amul benn ngànt it, loolu bàkkaar am na ci.
Bàkkaar.
Waaw, bàkkaar.
Julli ci waxtu wi.
Ñàkk julli ci biir waxtu bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy.
Te dara taxul. Te dara taxul.
Amula benn ngànt. Bu dee ngànt góor moom mooy mu nelaw wala mu fàtte.
Fàtte sax mënu see dëkk.
Waaw, te fàtte mënu ci dëkk. Kon bu dul loolu rek moom muy koor ak mu ñàkk koor ñu ci yem.
Macha allah, am na solo. Bu dul ko rek ñàkk ko, waxtu bu jot rek danga kaa war a julli. Ñaama bàyyi la.
Waaw, man li ma koy laaj, koor léegi dafa am luñ ciy sib ak luñ ci du sib.
Waaw, koor am na luñ ci sib, waaw.
Lan la?
Koor liñ ci sib mooy wax ju bari joo xam ne amul benn njariñ, loolu dañ ko sib ci koor.
Wax ju bari di ratatati rek.
Waaw, di ratatati rek, asalaam di ratatat, amul benn njariñ.
Te li ngay wax daara kiiwu ci.
Waaw, boobu bokk na ci liñ sib ci koor. Ba tey soccoo bant bu tooy bokk na ci yiñ sib. Waaw, dañu bëgg booy socc, boo wooree di socc nga am bant bu wow boo xam ne moom ngay soccoo, waaye bant bu tooy bi dañuy bañ maanaam ndox mi ci nekk nga di ko mucc.
Mu am caf ka daal.
Waaw, maanaam ndox mi ci nekk rek nga di ko mucc, boo ko muccoo ba mu jàll day yàq koor ga. Kon loolu la ñuy bañ, moo tax ñaan la bul soccoo bant bu tooy, sa socc bant bu tooy yi dañ ko sib. Bokk na ci yi ñuy sib ci koor mooy seetaan am fo.
Seetaan am fo.
Waaw, nekk ci barab fookaay fa ñuy
Lu mel ni musique ak football ak làmb xeet yi rek.
fubaleek yooyu, waaw, yooyu yëpp rek seetaan fo boobu dañ koy sib ci koor. Léegi ñu la boo kooree lépp lépp caaxaan danga ko war a moytu, te yëpp xeeti caaxaan la.
Dëgg la.
Ak fo ci lido dañ koy sib, waaw, dañ koy sib ci koor.
Ah, lido. Lido yaa ngi ne gàññ ci dëkk bi.
Yéen sax araamal nan ko moom, ne lido dafa araam.
Ah.
Waaw, dafa araam. Ak xeeti yooteeg dam yeeg yooyu yëpp ak carte mariage yëpp dañ ko sib ci koor. Kon yooyu mooy yi nga xam ne dañ koy sib ci koor. Bokk na ci ñu sib taflit yu bari.
Mbàcc mbàcc rek.
Waaw, man damaa woor dara duma ko jàll, wenn lor duma ko jàll.
Ah waaw, mbay war nañ cee wax daal, lii tamit lu ñu war a wax la. Mbàcc mbàcc rek. Waaw tam dafa dafa silvissé wut, dafa silvissé wut sax nag.
Nekk ci garam place, maanaam loolu sax di teggi nekk ci garam place, nekk sa garam place di socc di tafli rek, di tafli dara du jàll.
Dafa silvissé wut, bu dul dara dafa silvissé wut.
Waaw, loolu soli bu yàggee sax buñ la ko waxee ak buñ la ko waxut yaa ñàkk teggi nag, yaa ñàkk war ma yooyu.
Dëgg la. Te lislaam dégg naa te lislaam dégg naa sax lislaam lu set la bëgg moom.
Waaw, lu seet la bëgg, waaw.
Mbàcc mbàcc nag xam nga nag mel ni ki naara baaxut nag, c'est pas joli.
Kon loolu dañ ko sib ci koor.
Dëgg la.
Ah, woor tifli yéen tiflikat yi déglu leen gën.
Yooyu mooy yi nga xamante ni moom dañ ko
Dëgg la.
taflit yu bari dañ ko sib ci koor.
Mbàcc mbàcc rek.
Kon yooyu mooy yi nga xamante ni maanaam dañ ko sib ci koor.
Mais ñi woor di tux nag, tux ñi woor di tux.
Tox day yàq koor ndax saxaar la biy dugg. Ki woor war naa moytu ko tox, tox day yàq koor.
Tux sax de xanaa dafa baaxoon moom bu dul koor sax baaxut.
Am baaxut, baaxut, waaw.
Mais da ngay gis ci weeru koor ñoo xam ne dañu yor seen cigarette di xëcc nu mu leen neexee.
Te naan duma ko defut ci fajar ak yooyu noonu.
Am ñoo xam ne daal bu ñuy xëdd heure xëdd bi comme niñ naan booy xëdd dangay naan café Touba, waaw, ñoo xam ne heure xëdd bi lañ ci taamu.
Waaye ñooñu buñ ko defee danañ am koor. Bu fajaree nga muucu ko daal di koy xëddee da nga am koor.
Maanaam lépp li ñu la jàpp jot na, fi ñu la jàpp jot na fa ngay dogee foofu, bu fi def dara dara lu xeetoog lekk wala naan wala ngay jaxase soxna, yooyu dañ koy tere.
Waxtu xëdd mooy heure biñ naan jàpp jot na, bàyyi leen lekk, bàyyi leen naan. Aha, ñaa pare nga.
Léegi su fekkoon tey ji defar nga sab xadd ba nga xam ne tabaarkàlla pare na, nga dem ba kii rek dégg am bi kii rek, waaw, te defar nga ko ba pare yow ci fajar gi yow.
Non, looy lekkee?
Lekk doo nga ci des.
Waaw, soo nee nañ kee looy lekkee?
Loolu kay xanaa danañ la may sax nga jàll ñaari kudd wala.
Yow oustaz bu ko tontu de.
Déedéet, maanaam fi ñu jàpp jot na moom tere nañ la nga lekk, tere nañ la nga naan.
Waaw.
Xadd moom lu mu neex neex bàyyi ko fa, waaw.
Léegi man bu jàkka jee nekkee sama koñ nodduguñ wala mu noddu may xaar jee nekk ca koñ bële nag. Comme masalan man xam nga ndokk laa dëkk.
Ngay xaar ja nekk ca koñ loolu it mën naa dugg ci xeet tappaleeg yooyu, waaw.
Xam nga ndokk laa dëkk. Waa ñangeen noddu nañ, may xaar waataa ñangeen ñu noddu.
Buñ noddee ban jàkk ngay julli?
Bu ñangeen.
Bu ñangeen.
Waaw.
Maanaam ñu ñodd gi ñëpp ñoo bokk benn dëkk, ñoo te ñoo bokk benn heure bi,
Ci wàcc Serigne Touba du nit.
Ah,
ñoo bokk benn heure bi ñuy nodd. Kon xadd bi lu mu neex neex bàyyi ko fa rek te jàpp sa koor.
ñoo bokk benn heure. Ah, loolu moom danañ ci discuter xam naa.
Waaw oustaz, même loolu tamit loolu ñaa mi ngi ci point bu am solo. Parfois da ngay toog dégg benn jàkk bu nodd ñaan dog jot ñu ne déedéet jàkk ji waxagu ko.
Bee laay xaar. Waaw.
Xoolal bi la gën a jege rek, bi ngay faral dégg, nga xamante maam bu noddee nga julli.
Ak naan mais yëpp ñu jege, mais parfois njëkkante jot ñoom ñëpp.
Waaw, yi lay jege nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, buñ noddee yëpp ay noddandoo, jàkk yëpp ay noddandoo. Kun fii ci biir dëkk moom ñoo bokk benn heure bi, heure sangam la ñuy nodd,
Fajar gi ngay déggandoo ñoom ñëpp, mais bu dee wàllum dog mi moom parfois kii day wax ba pare, bu kii waxee dog jot na ba commencé nodd la keneen ki doog a ñëw.
waaw. Léegi yow yoral sa montor, buñ ne fii nii heure xadd yeeg heure jàpp yeeg heure ndog yi yëpp ña ngi ko def ay calendrier teg ne la heure bi la ñuy jàpp, heure bi la ñuy koy. Léegi boo gisee ñu nodd te heure bi ñu war a jàpp jotul
Heure prière yooyu day changé moom tamit, heure yi dafay changé.
an ah ma waaye ci la ñuy tegtaloo moom dañuy dem ci ña koy Ña koy def ñu leen heure bi changé na, nañ ko changé.
Ba pare oustaz, yow point boobu dafa am solo. Man dama daan gis ay ñoo xam ne ay ndaw yoo xam ne dañ daan defar mooy comme kayiti prière yooyu noonu. Ñun chaque lundi dañ daan ñëw suñu kër indi ko. Léegi bu ñëwee dañ la koy jox comme ça semaine boobu noonu di nga xam heure julli yi. Xam nga li ma la wax, bu dee tisbaar waxtu wi lañ ko jël, tàkkusaan di nga ko xam ba semaine boobu jeex. Après ñoom beneen semaine dañuy defaraat ñu indi jox la. Buñ la joxee, boo amee seen 100 francs jox la, boo amee sa 200 loo am rek jox la, ñoom ñu dem. Mais loolu lan moo tax doo ko faral di gis léegi?
Mais man dama jàpp ne sax loolu, xam nga léegi téléphone yee yàq lu bari.
Boo demee si jàkk yi ak jumaa yi, da nga gis ñu teg fee
Waaw, dafay am, dëgg
Mais am na maire
ay.
la, dafay am si.
yoo xam ne ñoom xamuñu yor ay téléphone ak yooyu noonu, ñoom dañ leen jox kayit bi rek ñu jël daan ne sama daan ne la xoolal.
Waaw, kayit boobu ñu lay jox, kayit boobu ñu lay jox ba tey mën nga cee tegtaloo, ndax kayit boobu ñu lay jox moo nekk si jàkk ji rek, moo nekk si jumaa ji. Kayit boobu ñu lay jox naan la bii bu jotee mooy arub julli beeg, mooy arub jàpp koor beeg, mooy arub dog bi.
Di la xoolal ak bis yi baax ak yëpp.
Kayit boobu ñu lay jox, waaw, kayit yooyu ñu lay jox moo nekk si jumaa ji rek. Kon ci yooyu nga war a basé wu.
Xam nga ñun jumaa ji dañoo sori, ñun si jàkkee la ñuy déglu ñun, mais ñun li ñu wër lépp ay jàkka la.
Ñu war lépp ay jàkk, maanaam jàkk ak jumaa yi ci yem, jàkk ak jumaa ñoo ci yem ci julli.
Loolu daal war nañ ko xoolaat bu fajar gi jotee ñoom ñëpp ñuy àndoo salaatu xayr mi nëw, bu timis gi jotee kii nodd pare kii di nodd.
Dañuy bàyyi tappale yi.
Sakk say nopp rek, sakk say nopp rek nga gën a déglu. Waaw,
Ak ñi daan oustaz, sama benn xarit moom message dégg nee na naa ko laajal ba xam par exemple nga woor xëy woor ba ngoon jot ñu naan dog jot nag dog jotul, diggante boobu noonu nga dégg nit ñi di ndogu nga génn am lu la fi arrivé fee yi la yëfu jigéen arrivé la, ndax sa koor googu baax na te nodd nañ ba pare ngay waaj a dog far mu ñëw.
Nodd nañ ba pare, maanaam bu ñu noddee timis moom dog jot na,
Mais dogagul.
bu ñu bëgg a dog daal.
maanaam dog jotagut
Dogagul, dafay dem bay waaj a dog mu arrivé ko.
mu arrivé ko booba tey bis booba ko yàqu na, ndax de bis boobu kooru ko.
Koor.
Woor na ba ñu nodd de ba muy waaj a génn.
Waaw, woor na ba ñuy nodd nga wax de, da nga ne avant ñuy nodd.
Nodd nañ timis ba muy waaj a génn mu dal ko.
Waaw, loolu kay dara nekku ci.
Nodd nañu timis, bu ñu noddee timis kay dog jot na,
Buñ noddee tamit kay dog jot na nag yow dem.
Mais da koo fekk dogagul daal.
moom booba dog jot na, moom bu daa bu dog jot na.
Voilà, c'est clair,
Waaw,
Kooram googu war nañ koo xoolaat de.
mais na dog teewut am na woor, daa
leer na de.
Am na woor kon du fay.
bàyyi lu ñu sib rek. Déet, du fay, daa bàyyi lu ñu sib rek.
Oustaz waroon nga kaa wax day fay, daf kaa yéene woon fay.
Macha Allah. Ah,
Dafa kaa yéene woon fay gi. Aha, Baba Dia bàyyi la.
léegi man li ma koy laaj, nit ki nga xam ne dafa dajale, comme doon nga ko laaj sànq, waaye bëri nañuy yor boru julli ba pare duñ ko fay ba pare di naafile. Loolu moom mooy lan?
Waaw, bori julli ki ka am dañ lay tere nga naafile yii.
Naafile du farata tamit sax xanaa.
Waaw, naafile du farata.
Ah waaw,
Balaa ngaa mën a jënd ci, balaa ngaa mën a jënd dara fa nga lebee woon, balaa nga faa mën a jënd dara da ngay fay ba pare.
waaw, nga fay bor ba pare, dëgg Yàlla.
Waaw, da ngay fay ba pare, da ngay fay ba pare door a mën a jëndaat.
Waaw.
Waaye nag da ngaa amee bor ba pare di ca bëgg a yokk leneen, loola daanaka xëy na ak réer rek lay yokk. Kon ki nga xamante ne dafa am bori julli, dafa daganu ci moom muy naafile weeru koor ak julli yoor yoor, ñaar yu daganu ci moom.
Waaye bu fayee bor ba nag ba pare.
Fare bu fay dagan na, bu fa nekk de fekk fayu ko waru ko, naafile yu waru ko.
Mais li fi ak fayu ko moom waru ko.
Bari na ñoo xam ne xëy na li ñu sëpp seen jë ci ëpp daanaka weeru koor wala lu dul loolu mënees na ko wañ. Te jàpp naa ne waxtu yi nga xamante ne bi faat na la nga fay leen mu ab solo ngay taxawee naafile. Yow dañ la ci bindal tiyaaba yu baree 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 bari, waaye ci yi la gën a raw. Yiñ dagan ci moom nag mooy safa ak witar, mooy sunna si yi nga xam dañ ko feddali du mu àkkat, muy safa ak witar. Saa yu fayee di dagan ci moom muy julli ko, mooy saa yu jullee gee mu safa witar. Topp mooy julli ñaari yi di mooy julli kore ak tabaski, yooyu dagan na ci moom mu julli ko ki amee bor.
Koor yi ak tabaski.
Waaw, julli ñaari xiit yi rek ak julli nguurug jant
Maanaam
wala julli nguurug weer.
maanaam
Waaw, bu ñu dañoo jàpp weer wi, doo ñu tey weer wi dañ ko jàpp, julli yooyu ñuy julli dagan na ci moom julli ko.
waaw, mu julli ko.
Waaw, ba pare ak julli fajar, balaa ñoo julli suba gi nga julli sa ñaar raake fajar yooyu, julli ko ñaar raake yooyu dagan na ci nga julli ko yow mi amee bor. Ak julli baawa naan bu ñu demee di ñaan ngir bëgg Yàlla taw, julli yooyu dagan na nga julli ko. Ak bu ñu jàppee jant beeg yooyu, julli yooyu daal moo dagan ci moom mu julli ko. Waaye julli yoor yoor moom ak julli weer Yeneen naafila yu bokk la yii ma la limal moom dañ koy si mu di ko def, du dagan ci mu di ko def.
Oustaz, dama dégg sànq ci bi nga expliqué Baba Niang nga ne jullik baawu naan. Oustaz, man gis naa ay nit yu baawu naan mais julli wuñ de. Sol dañuy sol say caay, sol say daal, xalamoo sa doom, yor say pot di tëgg naan maam Yàlla dañuy baawu naan.
Loolu moom aada la rek.
Aada la xanaa, waaw.
Loolu yëfi aada la. Xëy na yëfi aada la yoo xamante ne maanaam xëy na daa am ñu ko daan def rek, ñoom ñu ciy baaxantal ci moom, ci ñoom di ko def.
Baol Média FM. Ay ca kooku génn na, ñëwaatal ci 88 628 19 05, 88 628 81 08.
Aada la woon loolu.
Lépp loo bëgg a laaj rek oustaz dina la ko leeral la incha allah. Oustaz.
Kon loolu aada la rek. Am ñu jàpp ba ñu baaw naan ñi di jël sol ay caay ak sol ay bolog ak yor ay di tëgg ak yooyu di fële mu ci suuf yeeg yooyu.
Jigéen ñi sol ay caaya, loolu est-ce que baax na?
De jigéen maanaam da lislaam dafa rëbb
Loolu baax na.
Yóbbaale kii.
kii nur nur lu góor ak kii nur nur lu jigéen.
Baol Média FM. Allo.
Allo. Allo, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Ñu Baye Samba Kër Ñang.
Maam Samba Ñeng Touba Kër Ñeng.
Waaw, man lu ma laaj, maa damay ñaan laa ngi yàgg ci wér rek. Aw ma waaye maa damay ñaan la bak Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan, amin. Ndeysaan.
Amin, amin,
Ngeen yàgg trop ci wér.
amin,
Amin amin waay.
Ma yàgg leen déglu, ngeen yàgg ma yee.
amin.
Ndeysaan, amin amin.
Yéen nag saa ñaan ak ustaas moom ak yow moom ngeen
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndeysaan.
yàgg ci wér rek, Yàlla may fan gudd.
Ñu ngi lay ziar bu baax, jërëjëf.
Ndeysaan.
Lépp jàmm Yàlla ko nangu barka borom Tuubaa.
Ñu ngi lay ziar bu baax ñan.
Jërëjëf maam boy.
Yàlla ki am jàmm ci moom jàmm, Yàlla defal jàmm, Yàlla ngeen fi yàgg ci wér.
Jërëjëf waay.
Amin.
Noonu ngeen toogee, Yàlla ngeen fi yàgg toog di yekk ci barke Sëñ Tuubaa yéen ustaas moom.
Ndeysaan.
Amin yaa rabbi, amin, amin,
Yàlla ki am jàmm ci moom jàmm la te jeexal jàmm, Yàlla na joxal jàmm barke Sëñ Tuubaa,
Amin amin yaa
amin, amin, incha allah,
yokk yëpp barke borom Tuubaa, barke Sëñ
rabbi.
amin.
Tuubaa.
Amin waay.
Jërëjëf, kontaan naa trop waaye Yàlla defal jàmm barke Sëñ Tuubaa, jàmm ak xéewal.
Amin. Ndeysaan. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan, mu nekkoon maam Samba Ñeng ñaaxarañ lo Touba Kër Ñeng ku ñu bëgg.
Waaw, nit ku baax, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko baalu àq ndeysaan ci weer bi. Moom sunu baay la, sunu xarit la, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko nuyu ak waa Kër Ñang gépp rek.
Ndeysaan.
Bu ñu limee rek dañuy juum. Waaw, ñuy bàyyi xel rajo bi yépp ci diwaanu Kër Ñang, télé bu bees ngiraan neen yoon Daar Rahman, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Dëgg la. Dëgg la, nit ku baax maam Samba, ku ñu bëgg.
Waaw, nit ku baax la, nit ku baax la, macha allah.
Dëgg la. Nee naa ko Baol Média FM moom, nee naa ko animateur am ak animatrice sama yem.
Waaw, dëgg la, dëgg la,
Weeru koor ak yépp a ci yem, liggéey bi lépp lu mu laaj danga koy def, amul defal lii, mënuma lii, nii la lépp ngay man far force.
ndeysaan, dëgg la.
Ñu noonu lañ mel, Yàlla ñu jagleel la lool.
Ngeen da ngeen a man, macha allah.
Ñu ciy sant bu baax nag auditeurs yi nga xam ne ñoo ñu ciy jàppale saa su nekk, cant ngërëm yéen na leen, jërëjëf.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah yaa oustaz, ah kon fii laay toog, oustaz Mbaye Ndiaye naan Seyda Khoudia, oustaz yëpp ma xam, fay toog jàkkaarloo ak yow.
Waaw, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Oustaz, lim la laaj sànq, baawa naan gi, am na ñoo xam ne jigéen ñi ñooy sol ay kii, ay caaya ak i xaftaan, góor ñi di oddu di sol ay marinière. Loolu moom
Waaw, lislaam dafa maanaam Yàlla dafa
Danaa dañuy ñaan Yàlla suñu borom.
ñaan, man dama yaakaar ne Yàlla boo koy ñaan sax waroo koo ñaane noonu
rëbb,
Moom jaaxal bi.
xanaa. Ah.
mais loolu warut, ndax Yàlla rëbb na jigéen gi nuru nuru lu góor ak góor guy nuru nuru lu jigéen. Loolu Yàlla daf ko rëbb, kon loolu dëgganut ab julli mu di ko def.
Kon daal baawo naan gi dañ cee war di julli.
Baax naa moom ñaan la, xeeti ñaan la ak julli ñaan pour ñaan Yàlla mu tawal la ndoxam jàmm ak salaam.
Mais oustaz, ki nga xam ne moom dara jotu ko ba pare nanguwul woor nag,
Ki nga xam dara jotu ko,
dara loo ko tëb dara mu xuri ko, waaye daal moom daal woor daal du ko def, xalaatu ko.
kooku moom war na ko.
War na ko ki dara jotu ko, dara amul benn feebar.
Waaw, kooku moom war na ko.
Ah, kooku de kon tam moom Yàllaa koy lijjanti, xam naa ko.
Waaw, moom moog Yàlla la.
Waaw,
Waaw, damay laaj oustaz, kooku ëllëg yan daan la ko suñu borom di teg?
Loolu ëllëg bu Yàlla fay ña doon war, moom na taxaw ne rek di xool.
Mais parfois ñu naan Yàlla nit ñi, parfois nga dégg ñu naan oustaz dañuy waaraate rek di wax naan Yàlla yawmal xiyaam nii, yawmal xiyaam nangam sangam, mais Yàlla yawmal xiyaam ñëpp lay boole tàbbal àjjana ndax Yàlla xol bu rafet la yor.
ba xam dina fayu. Eh way,
Mais Yàlla di wax na ci Alxuraan,
Mais nee nañ loolu lépp dañuy bëgg rek ñu nekk ci yoon bi rek, waaye nee nañ li ñuy wax nii yëpp mu toll nii ñu ku xas ba dem rek dem nga.
mais loolu moom Yàlla la.
eh way,
Dafay xew ëllëg moom Yàlla rek moo ko xam.
Ñaa mun na see génne yow.
Waaye nag joxe na ay mandarga yu bari, wax na ñi ma gëm ak ñi ma gëmut.
yoo xam ni daal ku ci sukkandiku dana la teg ci yoon baax. Wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla.
Waaw, wax na ñi ma gëm ak ñi ma gëmut. Ñi ma gëm fii laa leen jëme, ñi ma gëmut fii laa leen jëme. Waaw, wax na ki nga xam ne dafa sàggan ak yo ko cee war a fekk, mooy bi julli bi sàggan ya ko cee war a fekk, yooyu yëpp wax na ko. Kon Bu ñu baase woon naan ñëpp aljana lañ jëm ak sawara lañ jëm, déedéet, yooyu Yàlla moo ko wax ci Alxuraan ba pare. Kenn ku ne wax na la fa nga jëm. Bu dee yow jullit bi xam nga fa nga jëm, bu dee yow yéeféer bi xam nga fa nga jëm.
Dëgg la. Kon ki nga xamante ne dara jotu ko, moom wóorul ba pare bi lekk day lekk ci kanamu nit ñi, wala boog wóoru waaye ñëpp xam nañu wóoru.
Loolu du war ma.
Loolu du respect.
Loolu du war ma. Yow mu war ma xam dañuy bëgg yow mi wóorul, dañuy bëgg lépp loo def bu ko defee ci biir ñu war. Ndax loolu baaxul, dafa mel ne nga ñàkkee teggi ak sa borom.
Dëgg la oustaz.
Waaw, ndax li sa borom digal ndegam defoo ko. Bul ne bul dem ca ñee def la leen seen borom digal nga leen di ñaawal.
Waaye tamit kooku tamit waroo ko wax ëllëg Yàlla buy fay, ndax ñi woor ba moom wóoru, waaye ku woor ba ngoon ji moom moo la jox ndogu nag.
Dëgg la.
Léegi ndogu loolu muy jox ñi wooroon nag.
Loolu dañ ko ci bindal tiyaaba yu bari rek.
Mais mais du remplacer kooram.
Tiyaabay saraxe lañ ko ci bindal. Déedéet, koor moom faaw da nga koy def. Yàlla sàkk na ci aljana yoo xam ne kenn du fa dugg lu dul ñi wooroon.
Sama xel ñaaw na daal.
Ñi wooroon bu ñu fa duggee dañ koy tëjaat. Waaw.
La ilaha illallah. Est-ce que
Ndeysaan, dëgg la, am na solo. Kon yéen ñi nga xam ne dara jotu leen dee leen woor.
kii mu ne kii mu ne ki gént di sëy ci bëccëgu weeru koor, kooku lan mooy ab àtteem? Daf ko gént.
Ki gént di sëy ci bëccëg weeru koor
Waaw.
ba dara génn ci, ba man yi xew ca,
Waaw, ba dara xew ci. Waaw, loolu la, waaw, loolu la bind de, waaw.
kooku dara, kooku yàqul koor.
Yàqul koor.
Déedéet, bu yeewoo day sangu ji rek. Bu dee dafa gént, bu yeewoo day sangu ji rek, koor ga moom baax na, dara nekku ci.
Bokkut ak kee nga xam ne maanaam moom mooy sabalu lu koy génne.
Waaw, boo ko teg ki sabab lu koy génne, mel ni muy xalaat wala muy foye ay cëram wala mu ànd ak soxnaam dara xew.
Wala muy seetaan ay vidéo ci téléphone am.
Waaw, yooyu rek, yooyu lépp dugg na ci xalaat rek. Loolu bokk la ki nga xam ne maanaam dafa tëdd nelaw gént génn dara, loolu ñoom ñaar bokkuñu àtte. Waaye bu fekkee dafa ko sabablu woon nag, koor ga yàqu.
Léegi daal kon bu ko géntee dara nekk ci.
Bu ko géntee moom dara nekk ci koor ga yàqu, koor ga baax na.
Léegi ku nelaw ba say nelaw xóot leneen am ca, looy àtte bi? Dara nekku ci de xanaa.
Waaw, loolu mooy gént bi ni loolooy gént
Xam nga loolu yow da ngaa wax gént.
Waxuma gént gi de.
ba de.
Ku nelaw na génte la ma laaj léegi loolu la.
Ku nelaw lu may waaw kay oustaz.
Ku tëdd ku tëddi nelaw laa waxuma, ku gént, ku tëddi nelaw.
Ku tëddi nelaw.
Waaw, waa ñaaw nii, waa ñaaw nii.
Waaw, waxuma ngay gént de.
Waaw
Ku tëddi nelaw lan mooy
Sama laaj bi
tamit nag.
ab àtte?
dama ko bëgg a odd te mënuma ko odd, mbaa oustaz du ma bàyyi ma.
Tamit. Ah ok, jëli naa la.
Waaw, bismillah, bismillah. Waaw, bismillah, bismillah.
Odd naa ko de.
D'accord.
Bismillah.
D'accord.
Jëli woo ma de, laaj ko ko kon.
Ak ma laa comprendre.
Léegi laajal ma ko oustaz.
Xam naa fi nga doo ko laaj kay, loolu du ma ko laaj. Loolu du ma ko laaj oustaz.
Léegi oustaz, ki tëddi nelaw ngelawal, léegi moom lan mooy àtteem?
Laajal oustaz nga lay déglu.
Dara newu ci.
Loolu yàqul koor.
Ah waaw, loolu laay laaj oustaz.
Déedéet, moom loolu yàqul koor, ngelaw wala yàqul koor.
Waaw,
Dem woon ak yàqul koor.
yàq na njàpp, dégg naa.
Waaw, yàq na jàpp moom.
Léegi boo jàppoo dem tëdd def ko nag, kon sam njàpp ya yàqu.
Waaw, yàqu na kay. Mais boo nelawee ak boo nelawul, boo ngelawalee yàqu, sa njàpp yàqu na.
Boo nelawee
Ak boo nelawut, boo ngelawalee sa njàpp yàqu na.
Mais boo jàppee ba pare dem di nelaw nag, boo yeewoo danga war dem yeesalaat si njàpp.
Waaw, foofu sopp nañ ci nga dem nga yeesalaat si njàpp.
obligatoire la.
Ndax nelaw moom, booy nelaw moom lépp dañoo wax ne saa yu bët tëjee rek am na lu ubbeeku, buntu gannaaw bi ubbeeku na.
Dëgg la,
Te la fay génne mënoo koo yëg.
dëgg la.
Loo tax ñu bëgg saa yu yeewoo nga dem yeesalaat sam njàpp. Da nga sangu, war a sangu, jàpp dem julli ji.
Léegi bu fekkee ne dangay nelaw 2 heures jot nga yeewu fekk waxtu julli passé na nag, diggante boobu.
Fekk waxtu julli
Muy ngay nelaw ba heure julli tisbaar jot nga continuer nelaw, yeewoo nga yeewoo fekk heure ba passé na, ndax danga war a xaar tàkkusaan jot nga boole ko moom julli ko, wala danga war a julli ci diggante bi?
da ngay fay rek.
Maanaam lim ne
Waxtu wi la faat. Xam nga yaa ngi ci daroori tisbaar jamono bi. Daroori tisbaar mi ngi yem ci daroori tisbaar ma nga yem ci fa jant bay sooyee. Moom ñoom tàkkusaan ñoom ñaar ñoo bokk daroor.
ñoo duggante,
Ñoom ñoo ko bokk.
ñoo ko bokkale.
Waaw. Ndax fi daroori tisbaar a tàmbale, fi la waxtu tàkkusaan tàmbale. Kon boo yeewoo demal julli ji. Booy fay nag tisbaar ngay njëkk fay door caa teg tàkkusaan. Waaw.
Mais oustaz, bala ñuy ñëw ci question yi, bëgg na tamit nga waxtaanal ñu tuuti ci yëfu koor, ci wàllum koor ak li sa aajo yépp nga waxtaanal ñu si.
Ay ngëneelam.
Waaw, koor ay ngëneelam bokk na ci moom Yàlla wax gi mu wax ne man maa koy fayal sama bopp. Man Yàlla, koor man maa koy fayal sama bopp. Jëpp jëfi doomu aadama jëf moom la ñeel. Loolu nag dafa am déggin ñu ci dégg ñu ëllëg àq yi doomu aadama bi amaloon ak moroom doomu aadama, ëllëg bu koy fay àq jooju la ñuy jël, àq jam yeneen àq la ñuy jël, yeneen yiw la ñuy jël yu bokk rek yi mu amoon ci koor gi di ko fayee àq yee. Bu demee ba àq yooyu yëpp jeex ba mu des koor nag, su moom daf naan ko bàyyil, man maa koy fayal sama bopp, koor moom maa koy fayal sama bopp. Ndax nit ki dafa bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi ànd ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, bàyyi lépp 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 lu daganoon ci bëccëg gi, ci mu lekk, ci mu naan, ci mu ànd ak soxnaam, yëpp da koo bàyyi woon ngir man. Koor moom Yàlla rek lañ koy defal, def luñ ko kenn. Jaam nañ fi lu ne nag, waaye Yàlla rek lañuy wooral. Ndax nit ki du woor ñaan day ngis tal ak yooyu, Yàlla rek. Kon fay googu mu suñu borom di fay ëllëg, xam nga ne su borom xool la rek dafa neex lool, rawatina mu jël ay yiwam di la jox, jël ci ay yiw di la jox, ba pare sàkk aljanaam yoo xam daf ne kenn du fa dugg ñu dul ñi nga xamante ni ñoom rek ñoo doon woor kese. Ñu doon woor kese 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 ñoo fay dugg. Saa yu ñu doon woor jeexee dañ koy tëj. Suñ baaba nga woor, lekk gi tege ne, naan gi tege ne, sa soxna tege ne, ñun la waxtu wu ne dagan na, dagan na ci nga ànd ak moom. Ba mu des bis yii nii mooy la ngay ànd ak moom ci li dalee ci waxtu sàngam ba ci waxtu sàngam nga tege ko ne. Loolu ak taqwa ak ragal Yàlla gu rëy rëy ma ngi ci. Gis nga fee lekk, gis nga fee naan, nga mën koo jëfandikoo, waaye jëfandikoo ko yaa ngi bàyyi xel ne sa borom mi la digal koor ma ngi lay gis, lépp loo mën a def ma ngi lay gis. In lam takun taraahu innahu yaraak. Kon loolu bokk na ci ngëneeli koor. Bokk na ci ba tey moom koor, alquranul karim ci la wàcc. Inna anzalnaahu fi laylatin mubarak inna kunna mundirin shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqan. Moom weeru koor kon ci la alquran wàcc. Fi ne nii gis nga weeru alquran sax lan koy wax.
Muy koor.
Ñu ngi ciy jongante alquran.
Dëgg la.
Ci wàllu njàng mu rafet, tajwid bu rafet, ba ci mbind mu rafet sax ña ngi ko ciy jongante ci weer wi. Guddi jot nga dégg jumaa yëpp yi nawaafil, ñu tàmbalee Baqara ba Naas, ñi tàmbalee Aramtara ba Naas, ñi tàmbalee Sabis, ñi tàmbalee Amiyata. Kon loolu ngëneel la boo xam ne suñu borom moo ko def, te lépp ay tiyaabu lañ ci suñu borom di bindal. Bokk na ci it ba tey moom ci ngëneelu koor. Koor pàkk la buy tax buy waral doo def daray safaan. Pàkk mooy défense. Défense li lay fegal lii, li la ciy fegal, li lay fegal ab safaan, koor moom ci la bokk. Moo tax dañuy bëgg ki woor mu moytu xeeti caaxaan yi yépp. Ndax hadis ba nee na, jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ne Yonent saa sallam nee na nit ki saa yu xëyee bis woor, bu mu def rafas, mooy bu mu jaxasoo ak soxnaam, bu mu def jëfi kuréer, mooy xeeti caaxaan yi, mooy jëfi kuréer rek bu mu ko def. Daane saa yu nit namee ñëw ci namee dàgg sante ak yow, di la ŋàññaka dàgg sante wala mu nangoo songo ak yow di xeex, wax ko ne ko damaa woor. Fal yaqul inni saim saim inni saim inni saim, wax ko ne ko man damaa woor. Kon loolu ci nga ne li koor ci la bokk. Kon pakk la bu lay fegal ci def lu lay sa borom di tere. Bokk na ci ba tey alxuraan, aljanna dafa am buntu yoo xam dafa am buntu boo xam ne kenn du fa tàbbi lu dul ñi nga xam ne ñoo woor. Loolu fay gi leen ci borom di fay, wala ay yiw la. Buntu boo xam ne ña doon woor ñoo fay tàbbi.
rek ñoo fay jaare,
Buntu booba saa yu ña doon woor ñëpp bu ñu duggee dañ koy tëjaat, kenn du fa dugg ñu dul ñu woor. Lu ci nga waaw.
Ci ngëneel li suñu borom li wax na ko: inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayaan yadxulu minhu saa'imuun yawmal qiyaamati laa yadxulu maahum gayruhum yuqaalu ayna saa'imuun fa yadxuluuna minhu fa idaa daqala aaxiruhum uxliqa falam yadxul minhu ahad. Saa yu ñëpp tàbbi rek dañ koy tëj, keneen keneen du tàbbi. Ba tey ci ngëneelu weeru koor am na ci guddi yi guddi goo xam ne moo gën junni weer, mooy laylatul xadr. Inna anzalna fi laylatul xadr wa ma adraka ma laylatul xadr laylatul xadri xayru min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hatta matla'il fajr. Benn bis gën junni weer. Xool junni weer ñaata la boo ko doon calculer ci benn bis gën ko.
Bëri na.
Benn guddi guddi suñu baaba fan la tàmbalee? Ñu tàmbalee ci fi jant bi soyee ba fa jant gi ba fajar gi de xare. Xoolal 9 heures ba léegi yaa ngi ci bëccëg gi.
Dëgg la.
Léegi genn guddi googu ñun la moo gën junniy weer. Xoola weer ñaata fan la?
30 jours rek.
Waaw, 30 jours.
Bëriwut, bëriwut.
Kon guddi googa tiyaaba yi ya fa nekk ci la fa nekk ci ay yiw kenn xamul nu mën a toll. Maanaam tiyaabay koor rek suñu borom rek moo ko xam. Te benn jëf bu doomu aadama bi jëf ci lu baax def na ko fulal tool ci ba mu toll ci 10 wala mu dem ba 700 wala ëpp loolu, dem ba fa ko suñu borom soobee. Ba mu des koor moom suñu borom rek moo xam ay tiyaabam dëgg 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 dëgg. Kon loolu ci ngëneeli koor la bokk. Bokk na ci ba tey koor lii may ak taqwa mooy ragal Yàlla. Moom koor ci la bokk.
Day tax nga ragal Yàlla.
Waaw, mooy li ma la waxoon. Lekk gaa ngi tege ne, naan gi tege, nga mën koo jëfandikoo, waaye bàyyi nga xel ne am na buur bu la sàkk ne la bu ko jëfandikoo ci li dalee ci waxtu wi ba ci waxtu wi, bu ko ci laal sa soxna noonu. Nga bàyyi xel ne buur boobu la ko maa ngi lay gis.
Te keneen ku la ko tere woon ku dul moom it def ko du doon dara ci yow.
Waaw, def ko doon dara ci yow. Loolu ak taqwa la, mooy dëgg-dëgg ragal Yàlla. Te ak taqwa dañ la may ngërëmal Yàlla. Dëgg-dëgg taqwa dañ la may ngërëmal Yàlla. Te loolu noonu mooy dëgg li ma la wax léegi, mooy dëgg-dëgg sellal. Léegi gaa nga tege fe, naa nga tege fe, mooy sellal sa jaam Yàlla.
Na ragal goo koy ragalee day dem ba am ci nga am nga moom amu ci moom ngërëm kon.
Ngërëmal Yàlla. Waaw, ak taqwa mooy may ragal Yàlla. Bam ne maa farataal ci yéen koor comme ni nga xam ne moom laa ko farataale woon ñeneen fi jiitu, lan la wax? La'allakum tattaqun, ndax léegi ngeen am ak ragal Yàlla. Kon koor bokk na ci li may ak ragal Yàlla, di may ngërëmal Yàlla. Ndax Sëriñ Tuubaa ne ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama. Lépp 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 lu jaam bi di sàkku ci bëgg caa am ngërëmal Yàlla, koor moo ci gën a gaaw, na ko jaaree ci koor. Ndax koor moom daree ngistal nekku ci. Moo xam koor farata la, moo xam koor ngàtt nga la, ak nu ñu mën a doon, wooral. Te woor danay tax nga not sa bakkan.
Te dalay may sax ak wér.
Waaw, dalay may ak wér. Ndax nit ki bu fekkee dafa xëy ba ngoon di lekk di naan, noppalu ab biiram, bu yàggee appareil bi nga xam ne moo doon liggéey day feebar.
Dëgg la, dëgg la.
Sa téléphone bii nii, saa yoo ko dëkkalee ci courant, bu yàggee nu muy def? Batterie bi nu muy def?
Day am problème.
Day am problème ndax noppaloo ko. C'est sûr yaa ngi roof ci courant bi rek ñuy chargé. Léegi bu fekkee da ngay chargé guddi ba guddi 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 ba guddi, loolu mën naa yàggal batterie. Kon koor gi, xiif gi ak mar gi ñu ko jàppee coono ak wér gi, seen wér gi yaram man ci. Tey dana tax nga not sa bakkan. Sa bakkan dana tax nga not ko. Te boo notee sa bakkan rek, sa jaam yaa sa ixlaas Dafay yomb lool.
day yomb.
Ndax dañoo wax ne bakkan ab kasoom mooy bakkan ngànnaay li mu amee mooy regg.
Mooy ngànnaayam.
Waaw, regg. Gis nga nit ki bu reggee loolu lay def. Moo tala bëree,
Tala xuloo,
tala daw, tala xuloo, tala xeex. Waaye yenn yi xeetu jaamu Yàlla moom du ci dem, day tayal. Day tayal. Moo tax ñaan la yow dañuy bëgg yow mi woor, boo demee bay ndog bul xir ca ndog la.
Maanaam bul loo gis rek jënd, bu ngoonee nga bëgg lekk lépp.
Bu ca xër. Waaw, café gi fee, tàndarma ji fee, bisaab bi fee, mburu yi nga xam ne dañ ko saare ba mu fees nekk fee, fruits yi fee yëpp nga bëgg leen a jëfandikoo. Maanaam boo lekkee lii bàyyi ba ci kanam nga lekk ndey, wala nga bàyyi ba soxla ko nga door ko lekk. Am dañuy bañ nga xër ci bu baax, ndax am na ñoo xam bu ñu doog dañu mel aw nag. Si baabu baykat nga,
Dëgg la. Waaw, dëgg la de.
baykat nga. Léeg-léeg nga gis aw nag fële ci toolu bisaab di lekk,
Dëgg la de.
xam na la yaa ngi koy dàq si de, waaye day bëgg balaa ngay ñëw mu am lu mu yóbbaale.
Mu profitoo.
Waaw, am lu mu yóbbaale.
Dëgg la, dëgg la.
Wala ñeen suñu tubaab am na ñoo xam ne bu ñuy dog dañuy mel aw nag.
Dëgg la. Lu ne ngay xab-xabi rek.
Waaw, te waxtu yi ñuy xadd ak waxtu yi ñuy dog.
Dafa jege sax de.
Waaw, te loolu noonu mën na laa xañ ab yool.
Dafa jege. Wallaay sax li nga wax nii ci dama koy def.
Waaw, loolu it baaxul.
Oh, dëgg la.
Bu ko defee nag nit ki bu fekkee dafa xër fa muy xaddee wala mu wér mu xër fa muy ndogo, lii moom lii rek lay soxlawoo, tayel rek lay def, jël biiram rek dëpp ci suuf, du jaaxaan mukk, ndax bu jaaxaanee xëx rek lay liggéey.
Waaw.
Kon dañu bëgg nga xaddu li yem, booy ndog nga ndog li yem, bu ñuy taxaw di naafile nga mën a taxaw naafile, wala lépp loo def ci xeet jaamu Yàlla nga mën koo def ci na mu waree.
Mais boo naanee ba sa biir wër la, nga bëgg di sëgg di siggi, loolu du yomb de, du yomb du.
Yaa ki da ngay sonn, bu ñuy naafile sax da ngay toog, bu dee da nga
Loolu mooy naanaaleel suba. Loolu mooy naanaaleel suba.
waaw, te loolu mënut a nekk.
Parfois ngay naan ba naan la
Ah
Mënoo
mënoo lekk ba
waaw,
wax
lekkaaleel suba.
waaye loolu
ne li ma faat ci bëccëg lépp dama koy fay ci fi may dog, loolu mënut a nekk.
dama koy fay. Wax dëgg Yàlla.
Mënoo lekkaaleel suba, mënoo naanaaleel suba rek dégg meer yi di ko wax de.
Déedéet, loolu mënut a nekk, ndax te tuuti nga ci mën a lekk. Gis nga pot rek boo ko ci naanee commencé, kaasu
Dëgg la Oustaz.
Non, dangay woor ba ngay woor ba ngoon jot sax, potu ndox bii nii buñ la ko joxee daanaka bu seddee doo ko mën a naan.
ndox rek boo ko ci naanee rek, waaw, loolu man dara. Kon loolu daanaka day may wér gi yaram, wér di yaram
Ah, wér, waaw, wér di yaram nga ci jële.
ak wér di rek la jëlee.
Waaw, yenn saa yi gis faaleen boo xam ni bu dog jotee fa lay jaare dem hôpital.
Waaw,
Day am.
daa tax nga not sa bakkan mooy yooyu, mooy suñu baa nee na fa nafsu in addat alayka fajoxi lakatalin bila azan wa wajaxi.
Ndax na.
Nee na bu fekkee sa bakkan dafa nam ma jalgati nag ma def naka su dul noona, xiifal ko rek, boo xiifee mu boo xiifalee rek mu nooy. Dañoo wax ne bakkan dañ ko bind laaj ko yaay kan, mu ne yow yaay yow, man maay man. Jël ko dugal ko ci ndox, génnewaat ko, mu wax li mu waxoon. Ñu tëj ko bis wala xaaju bis, dañ ko tëj génne ko. Kon xam na ne yow suñ baa bi ngay dugg si wax nga ne xaddu.
Maa ngi bëgg a dee fi mu ne nii.
Waaw, kon gis nga boobu loo yëg ak xiif.
Métti rek. Dëgg la de, xiif ak mar.
Ki bi ñëwoon nañ daw fii ba garal Dakar, da nga ànd ak man daw.
Damay bañ.
Kon ma ngi noonu.
Damay bañ.
Kon xiifal ko, boo ko xiifalee rek yaa jër bi ko not ko. Xeet jaamu Yàlla yi daf lay yomb lool lool lool.
Dëgg la, dëgg la.
Dana la musal ci it saa yoo xasee ba not sa bakkan, dana la musal ci yi mooy da ngay dëddu àdduna, doo soxlaal kenn dara, te loo am da nga koy doyloo, te lu waaye am nga yéene ko ko, mooy doo soxore kenn.
Boo notee sa bakkan. Dëgg la. Loo am solo.
Waaw,
Surtout jamono ji nag.
te it da ngay mucc ci naw jëf ba pare jaar bi ko di ko naw. Maa jëndal Abdou Sall ab yére, Abdou Sall daal yee muy sol de bu doon toon man du ko am, yére bee wala oto bee bu doon toon man, wala ndogulee muy ndog bu doon toon man.
Waaw, loolu de xanaa moom baaxul sax de. Waaw. Waaw, du ko am, waaw. Wala ma ñëw jox la tey ji suukaru koor rek fu ma tool di ko wax.
Waaw waaw, yooyu naw jëf la, dangaa def ngir bëgg nit ñi xam ko.
Loolu de xanaa
Loolu ëllëg jàmm dana taxaw suñu Borom subhanahu wa taala di fay Yàlla ne ko demal ci ña nga doon seen jëf ñu fay la.
wallaay wallaay. Yàlla du ko nangu. Kon daal waroo defal nit foo toll rek di ko wax.
Déedéet,
Léegi kon ñiy def oustaz, ñiy def nag ba pare yow woo caméra yi, taal caméra yi, rajo yi tàkk.
loolu moom dañ ci jublu ak gis leen ma. Buñ ci jubloo pour nit ñi gis leen ngir xam ne kat dañoo war a saraxe wala dañoo war a dimbale way néew joole, bu dee loolu lañ ci jublu moom baax na.
Mais bu dee saraxe sax xanaa warta rajo yi warta tàkk, télé warta tàkk bu dee saraxe.
Buñ ci déggoo leen la dama ne bu dee loolu lañ ci jublu, bu dee loolu lañ ci jublu ngir bëgg a wax ne maanaam diw dimbale naa ko lii, nañuy dimbale way néew doole yi ci ñàkk nañ lii, ñàkk nañ dëkkuwaay, ñàkk nañ waruwaay, ki nga xam ne amul tànk ñu jëndal ko puus puus bu mu yor. Bu dee loolu rek lañ ci jublu, booba dara nekku ci pour nit ñi gis leen, pour man leen cee roy rek la. Waaye nag bu dee dañ caa jublu gis leen ma, maa am lii, maa man lii, loola rek li boobaa lay doon naw jëf. Loolu la ñuy wax ngistal, jëf leen pour gis leen ma rek, loolu la ñuy wax ngistal.
Ngistal baaxul.
Ba tey dañ la musal ci nay.
Nay.
Sa bakkan boo ko notee, waaw.
Nay de baaxul sax xanaa.
Waaw, nay moom baaxul.
Dégg naa dugg àjjana.
Aji nay ji.
Waaw, aji nay ji.
Waaw, bu moom teewloogu ma ko bu baax. Bu moom teewloogu ma bu baax. Kon nay moom dugg àjjana moom, loolu teewloogu ma ko bu baax. Xëy na mu demee jëm cee defaat ay jàng ba xam. Ba tey dañ la musal ci rëy. Rëy xam nga suñu borom rek moo ko yeyoo.
Dëgg la.
Jàmm bu ko ci fekk mu lakk la. Inna alladina yastakbiruna an ibadati sa yadxuluna jahannama daxir. Te jaam bi rëy, jaam mooy xeeb doomu aadama, jàpp ne moom moo ko gën.
Dëgg la.
Te loolu bokk na ci rëy. Xeeb doomu aadama yi, xeeb nit ki rek, jàpp ne yaa ko gën. Loo am ci ab safaan xëpp ko ko. Loolu ko nga noot sa bakkan na koy waral, te noot sa bakkan ci koor man nga ko jaare ci koor.
Dëgg la.
Dan la musal ci mañ ci nga bañ sa moroom doomu aadama, nga xam ne yéen ñaar yéen yem képp fa Yàlla, gënee woo ko dara.
Dëgg la.
Inna akramakum indillahi atqakum.
Dëgg la, wallaahi.
Ki gën ci yéen mooy ki ma gën a ragal Yàlla, loolu la wax.
Dëgg la.
Ki gën ci yéen mooy ki ma gën a ragal. Kon jaam bi bu mu jàpp ne mukk moo gën doomu aadama ba tax mu di ko bañ wala mu di ko teg xeeti safaan ak yooyu yoo xamante ni
Olof sax nee na nit ki li muy gënee moroomam buy sang du ko summi, muy jikko ja.
Muy jikko ja, waaw. Te jikko ju baax dañ koo fonk, dañ ko bëgg ci doomu aadama.
Moo am solo.
Ak soxor la musali ci bokkaale.
Bokkaale.
Waaw, bokkaale. Bokkaale mooy ut defal utal Yàlla ndend. Loolu mooy bokkaale.
Loolu de moom xanaa moom musiba la moom.
Waaw, xam nga koor moom dara bokkaale mu jeex na. Ndax Yàlla rek nga ko moo la ko def la te moo la koy def te moo la ko sant. Moom moo wax ne moom moo koy fay. Kon loolu dañ la ci musal. Kon koor ay ngëneelam dafa bari. Bokk na ci ba tey ci maanaam ci biir weer wi ñu nekk, maanaam ngëneel yi ci nekk, xaswatu Badr ci weer yi la amoon ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor, muy xaswatu xare Badar. Maanaam suñu borom dimbale na jullit ñi, dafa leen ngañaay lu rëy rëy. Ñu appoon ci kilifa yéeféer ci bis boobu ci leen faatu, ci leen alku.
Ci weeru koor bi.
Waaw, ci bis Badar boobu. Te ña ca faatu woon ñëpp suñu borom jéggal na leen. Waaw, ña faatu woon te di ay jullit, bokkoon ci xare ba te di ay jullit, ñëpp suñu borom jéggal na leen. Ba tax na sax saxaaba yi bu nit masaana ñëw bokk di wax ab safa, nit ñëw di wax di ci moom ab safaan, te kooku bokkoon ci Badar, li ñu koy njëkk wax mooy kooku ca Badar la bokkoon. Bokk na ci ngëneel yi fukki fan yu njëkk yi, ñun la rahma, awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun minan naar.
Maanaam
Maanaam fukki fan yi njëkk, comme fukki fan yi ñu nekk nii, yërmaande suñu borom moo fi nekk.
Mooy fukki fan yi.
Waaw.
Léegi yéen
Kon tey bu fi nit Yàlla dogaloon tey mu ñàkk bakkanam, ma ngi ci yërmaande Yàlla.
Ak àjjana mën naa rafet.
Waaw, aljana mën naa rafet. Wa awsatuhu maghfira, loolu ak njëggal la. Wa axiruhu itqun minan naar.
Day goreel ci safara.
Waaw, dañ lay goreel ci safara. Moo lañ la waxoon rek, weeru koor teru na, ubbi nañ bunti aljanna yëpp, tëj bunti safara yëpp, jëng seytaane. Moo tax def fi ab safaan day doon lu jafe-jafe.
Dafa yàggul sax nag, ndax ayaamu maxduudaat lañ wax de.
Ay fan la yu néew néew.
Waaw,
Ay fan la yu néew. Waaye nag ngir Yàlla nañ fexe ba fan yooyu ñu sàkku ci tiyaaba yu bare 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 bare.
Lu am solo la.
Waaw, di ñaan Yàlla nag mu fekk ñu ay déwén, ay mu fekk ay déwén dee.
Amin, amin, amin.
Waaw, kon bokk na ci ngëneeli koor at taqwa, te at taqwa bokk na ci koor at taqwa, te at taqwa yaa ngi ci ixlaas.
Muy ragal.
Ixlaas nag moo lay may at taqwa. At taqwa mooy la ngërëmal Yàlla. Koor dana may wér-gu-yaram. Koor yi dana tax nga not sa bakkan, dana tax nga am it fay Yàlla. Dégg nga suñu baaba.
Incha Allah.
Moo tax dañuy bëgg ki woor mu téye ay cëram.
Pingi ay cëram daal.
Mu pingi ay cëram, dara bañ caa def lu xeetoog safaan.
Bu mu jox jëm ca, bu mu wax jëm ca,
Mu jëf jëm ci.
Bu mu jëf jëm ca. Yooyu yëpp na koy moytu. Nga xam ne ma ngi ci weer wu tedd, weer wu màgg, weer woo xam ne dañ ciy njëkkalante yiw. Su baa weer wi tudd si sax ab safaan dafa jafe.
Dëgg la.
Ndax tey bu ma saaga woon ñu ne xanaa wóoru.
Dëgg la.
Bu mu waxee nag su du noonu ñu ne xanaa wóoroo, bu ma ko defee ñu ne xanaa wóoroo. Ku war def lii lañ leen njëkk wax.
Te malgré que loola sax bu dul koor baaxul.
Déedéet.
Bëri na ci yoo xam ni ñu ngi koy def bu dul koor sax
Déedéet, bu dul koor baaxul. Waaye weeru koor fi ne nii maanaam xëy na aad la ci
Waaw.
Bu accès nga gis jaay ko satala yi.
Parce que Lañ doon nëbbu lépp dañ koy kii.
Gis nga jaay ko satala yi dañuy jaral.
Waaw.
Borom kurus yi, borom sijaada yi,
Si jaada yi. Ñu yor téere yi.
Yor téere yi, borom socc yi sax. Ba ñu yor socc yi sax dañuy jaral ñu yor téere yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ngir lan? War maalee ko weer wi. Waaye ngala nag ngala bu weer wi jeexee ñu continuer ci seen loolu.
Te loolu ñuy jaay lépp dafa baax.
Waaw, te loolu lépp baax.
Dafa baax.
Loolu lépp dañ koo taamu ci koor gi.
Waaw.
Am na nga jàng alxuraan, am na nga sol ci col gi yiw.
Sot nañ nga jàpp nga wut si jaada.
Nga jàpp nga julli.
Socc aussi set baax na ci lislaam. Te loolu lépp baax na. Te bu ko weeru jeexee nag ñu laf ko fa indi leneen nag Xale yi nga xam ne ñoom bu ay yëf yi jeexee leneen lañu indi.
Ñu la ko fa indi leneen. Am na ñu am seen sijaada. Classe ak
Waxal da nga génne si.
Yeneen la ñu indi ñoom. Waaw.
Oustaz xool na ma gis na ma xam na man ci ñan laa bokk.
Weer wi jeexee. Waaw, moom bu weer wi jeexee yeneen lay indi doxal yeneen. Te loolu yéen
Ne ko gaal gee déparé Daaru Marnaan maa nekk ca kanam.
Waaw.
Daaru Xuddoos xaw ma Daaru Minam.
Dañuy fonk muuraay yi nag.
Basiroo koy dawal.
Waaw.
Waaw, ko dañuy fonk muuraay yi.
Ak ci am solo.
Waaw, da ci am solo lool. Jigéen moom dañoo wax ne lépp cëram xawra la ndare ay tenqam ak xar kanam.
Tenq.
Loolu lépp xawra la.
Fii.
Waaw. Mooy sa cati tànk, sa cati loxo, sa xar kanam.
Ko jara. Rek a war a feeñ.
Loolu rek moo war a feeñ.
Mais ñoom Ñoom bu Ramadan bi jàllee ay cheveux, ay tresses.
Lu dul loolu rek da ko war a muur.
Am na ñu koy def ci weeru koor gi sax nga naan Ramadan bi jàllee.
Ñu def.
Ramadan bi am na ñoo xam ne changé wuñ de.
Mais ñu wóoruñ.
Ñi ngi wóor.
Waaye wax ma leneen waaye.
Ñi ngi wóor, ñi ngi sol seen tubéy dangal ba mu dang.
Waaye ñu seen koor gi sax gu jëm ñaajo gii de.
Teg seen sëfa yu baax boo leen gisee doo
Ngaabu bi egg na fa.
Yàlla daal mooy àtte.
Mais yooyu moom dañ koy sib rek ci koor.
Dañ koy sib.
Waaw, ñàkk ay coleeg yooyu moom yàqul koor. Waaye nag li ci gën mooy nga col col gi yiw.
Comme man nii ma def nii rek. Xam na ni weeru koor ma def ci nii xamante ni yiwal naa ko.
Waaw, yiwal nga ko. Waaye nag ngelaw bu weer yi jeexee nga continuer ci loolu.
Waaw, dëgg.
Am sa kaala gu baax, jàpp nañ ne moom boo solee kaala wala nga sol ke ab paa nga boo xamante ni da ngaa dem bu des.
Léegi looloo yàq jamono ji.
Waaw.
Yenn saa
Bu dee soxna la bu muuroo ñu koy ñu ne ko mooy mer lu màggat bi.
meer Waaw, mu ngoog te fekk na ay 16 lay am, 18.
Yooyu daanaka jaaduwul.
Léegi looloo tax xale yi kenn ñimatu solo yenn solo yi. Parce que da ngay solo fii ñu classé la fële.
Déedéet, mais
Malgré que ñëpp moom lañ ñaan yàlla.
loolu moom affaire aada la rek.
Voilà.
Aada la. Jëf jullit dëgg dëgg mooy mu yiw. Waaw, dafa war a yiw.
Dëgg la.
Bëgg nañ ko ci góor gi, bëgg nañ ko ci jigéen gi.
Dëgg la, oustaz.
Waaw.
Xuja.
Oustaz ga nañ bàyyi ba xam tënkal nañu ba pare.
Waaw.
Ndax waxtu wi.
Waxtu wi daanaka kii na.
Waa, cate na. Cate na bu baax.
Léegi nag xanaa benn laaj lañ fi am bu fi des bu ñu yóbbante. Mu ne nit ki, maanaam nit ki war a dimbale ki ko sori bàyyi ki ko jege, kooku lan la lislaam wax ci loolu? War na comme man ma toog war a dimbale xuja mi jël ko dem ci keneen, te xuja li may dimbale keneen yeyoo na ko moom. Loolu de xanaa moom.
Waaw, loolu dañuy dellu ci aaya ba rek. Yeyoo ñu jox leen sarax wala asaka, ñi ko yeyoo dañuy dellu ci aaya ba. Waaye boo fekkee ko am nga di ko jox, bàyyi nga ko ñàkk.
Dëgg la.
Kon dañuy bëgg nga jox ki nga xamante ni bi amul, nga jox mu mën a bokk ci ñi am. Te loolu bu ko Sénégal goon doon yëpp doon def.
Loolu moom duñ ko def.
Ñi ñàkk duñ bari.
Loolu moom duñ ko def. Loolu moom benn dëkk dégg naa ñu ngi koy def ci réew mi muy Louga, benn dëkk muy Louga.
Loolu
Wax nañ ne am na ñoo xam bu ñuy joxe dañuy ñëw nit ki yëkkati jox ko.
Dañuy xool nag ka ko yeyoo, nag dañuy xool ko ko yeyoo.
Waaw.
Waaye dem ci koo xamante ni yeyoo wala nga fekk kaasa masalan kaasam ndox bu fees dell, ma teg ko fii. Bu ma nee sottil fii ndox mi, loo may wax?
Fees na.
Waaw, fees na nga may wax.
Waaw.
Boo fa sottee doo yàq.
Damay tuur rek kay.
Waaw, da ngay tuur.
Dëgg la.
Kon jeex na. Kon da ngay dem xool fa amut nga def fa. Mu jëriñ mu jëriñ la dara.
Kaas ba deful dara nga sotti fa daal.
Waaw, jéggil ab sarax nag moom ci yii mu la wax, nga xool ki ko yeyoo, nga xool ki nga xam ne moo ko yeyoo, nga jox ko ko. Boo xoolee ki ko yeyoo nga jox ko ko, ba tey baax na. Jéggil gi nag moom sarax boobu duñ ko nangu bu fekkee da ngaa bàyyi ki ko yeyoo.
Ah, waroo koo importer daal. Sarax bi daal warut a jugee Mbàkke gi dem ba ndokk te romb ñu ko soxla Mbàkke.
Waaw, ki ko yeyoo maanaam déedéet, waxuma la maanaam Ki ko yeeyoo mooy koo xamante ne bi dañu Alxuraan def ne ñii nga ko war a jox. Bu fekkee am na ko ko yeeyoo ndokk gële, ci misaal, yéene wuñ ko kenn. Ci misaal am na ko ko yeeyoo ndokk, am ko ko yeeyoo boobu rel wala sam jàlle, am na ko ko yeeyoo ndokk, joxoo ko ko ñëw jox ko ki nekk boobu rel, sarax boobu dañ ko nangu. Sarax boobu danañ ko nangu, waaye dañoo sopp nga jox ko ki si jege ñaay bi la jege, dañ ko sopp.
Ki ko yeyoo daal. Dëgg la.
Maanaam kay la ñuy bañ nga jalgati mooy jox ko koo xam ne yeeyoowu ko. Am na mooy li ma la wax, kaas bi fees del nga dem ci sotti. Da ngay xool ña ko yeeyoowut, ña ko yeeyoo nga jox leen, nga bañ a xool ña nga xam ne yeeyoo nga jox leen. Waaye jéggil gi nag moom dem jox ko ko yeeyoo, loolu dañ ko sopp, loolu moom dañ koo bañ, loolu dañ koy bañ rek.
Warut daal. Te nit ki sax boo waree dimbale gersu 40 mètres sa ginnaaw wala sa kanam nii, du ñàkk da nga gis ñi nga war a dimbale sax.
Waaw, loolu kay am na ci bari.
Ah waaw.
Ñi lay tàllal loxo ci naa la lu waay yóbbu, lu mu yóbbu kër ga bari na lool.
Waaw waaw.
Tàllal naan lu mu yóbbu kër ga bari na.
Waaw waaw.
Kon jéggi sarax ma ngi mooy nga jéggi aaya bi, xool ña ko war yeeyoo joxoo leen, nga dem jox ko ña nga xam ne yeeyoo. Fekk borom milliard nga jox ko asaka wala nga jox ko sarax.
Yàq la.
Man mi nga xamante nga fekk koo xamante ni amul sax lu mu ndogo, nga jéggi ko dem di ko jox borom milliard, wala nga jox koo xam ne xëy na ëppale ko. Foofu la bàkkaar bi nekkee, sarax boobu dañ ko nangu. Ndax Sëriñ Tuubaa ne wa fil xadiisi laysa yaqbalu samat liman tasaddaqa taaddiya nabat. Kon sarax boobu moom duñ ko nangu bu fekkee jéggil am na ci.
Aha Oustaz, le temps ngay tàggatoo tamit bëggoon naa nga leeral ñu tuuti ci liñ naan natt asaka ak muurum koor, kenn la war.
Natt asaka, natt asaka ab jullit la war.
Parfois da ngay gis naan nit.
War na mag, war na gone, war na jigéen, war na mag, war na gone, war na jigéen, war na góor,
Muurum koor
ñëpp.
parfois ngay gis benn kër ñu naan kilifa gi rek moo ko war, kenn ku nekk rek ka nga xam ne yaa koy dundal, yaa koy dundal waaye yaa ko war a nattal.
Waaw, bu dee ci mburum koor, bu dee ci waaw kay, bu dee ci mburum koor, képp koo xam ne yow yaa koy dundal, sab dund ci yow la aju, da nga ko koy génneel yow mburum koor.
Mais moom bu amee te terewul yaa koy dundal nag.
Moom ba amee te fekk mën naa génne boppam baax na.
Comme par exemple man mën na maa génne sama bopp, mais man damay génne sama bopp wala damay bàyyi sama papa génneel
Man ngaa génne sa bopp, yow yaa dundal sa bopp, kan moo lay dundal?
sama papa.
Kon sa bopp moo la koy génne.
Waa kay, loolu laa doon leer.
Jeex na.
Loolu nuñ ko ciy génne moom, noo koy génne boo koy génne?
Maanaam am nattukaay la, xeetu nattukaay la. Toll ci kilo ceeb wala liibar ceeb boo ko mënee génne ci xaalis yi baax na.
Te it bala nga koy génne da ngay bàyyi ba suur bi wala da ngay bàyyi bañ yëf yi des ay fan wala?
Maanaam mburum koor bi nga koy génne mooy man nga ko génne biñ ne suba la ñuy war wala gannaaw suba la ñuy war, man nga ko cee génne ci ñaari fan yi, man ngaa tàmbali di ko génne. Foofu nag buñ ne tey jii li moom danañ séntu, la ñuy séntu bu njëkk, gaawal génne balaa ñoo dem ci jullikaay ba.
Mooy baax baax bi daal.
Waaw, foofu mooy baax, foofu lañ ko taamu ñu génne ko.
Léegi kon ñi nga xam dañuy bàyyi ba suuru julli gi nag ñu doog koy joxe,
Waaw, dañuy bëgg nga joxe ko balaa nga dem ci jullikaay ba.
ndax ka nga koy jox mën a waajal boppam.
Waaw, mën a waajal bopp. Boo ko mënee def ci xaalis yi baax na, loolu moo gën. Ndax mu def na ñëpp, boo mënee jënd ndawal jox ko baax na, boo mënee génn ci xaalis yi jox ko baax na, lépp loo ci mën a def rek baax na.
Waaw, mais daal teel gi dara yàq ko ci.
Waaw, teel gi moom moo ci gën, moom lañ digle it. Buñ bàyyi nga bàyyi ba dem si jullikaay ba, wala nga dem ba jullikaay ba ñëw di ko joxe, waaye da nga koy tere.
Léegi xanaa dernier laaj rek, sama daa am ku ma koy laaja sax, xam naa ki nga xam ne moom Fatou Ngom, Fatou Wade Ndour, moom noonu lay def, day dressé table am waxtu koor ba dressé ko ba mu baax di ko caméra te du woor sax nag moom.
Daa mel ne question yi tëj naa de man, ndax waxtu ba sax xoj nañu.
Loolu moom ngistal la xanaa, moom jërut kii, moom day ngistal moom kooku.
Ah, kooku da nga ko koy laaj lu mu ci jublu rek, laaj kooku rek.
Ah, day ngistal kay. Woor ba ngoon jot di sinap say table doo dressé di publier sànni ci.
Xam nga bu ma nee la day ngistal te jubluwu cee ngistal, man mën naa ci, man mi ko wax mën naa koo jëw te mën naa ci am bàkkaar.
Oustaz jëwoo waaye man maay jëw.
Ah waaw, Oustaz de loolu la.
Ah, kon kay kon wax la ak moom, wax
Dëgg la.
Oustaz jëwoo, man maay jëw.
ko, laaj ko ni mu demee.
Oustaz man maay jëw.
Ñun ci koor lañ, domaine koor lañ ci lañ nekk.
Oustaz Sall la sant, sama tonton la Oustaz rek.
En tout cas mi ngo kontaan nañu bu baax, ah macha allah, xuja kàddu gaay ngoog.
Aha Oustaz, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak auditeur auditrices yi.
Waa kay baax na, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant mboolem koo xam ne ma ngi teewlu jotaay bi, ñu ngi koy teewlu bu baax te di ko masawu, Ndax koor métti na lool, toog sab rajo di déglu, rawatina nga toog sab rajo di déglu, waaye li ñu jublu lépp xëy na ay yiw rek lañ ci jublu ak maanaam jàngale suñu diine, doolente ci suñu diine, loolu rek lañ ci jublu. Kon ñu ngi baalu àq ñëpp, di nuyu képp koo xam ne maanaam di sant képp koo xam ne daal amoon nga yéene dugg te duggoo, kooku ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Di nuyu fa ma fa di sant bu baax fa ma bàyyi ko, Oustaz Mamour Thiam. Wax dëgg Yàlla moom dugg na duggam bi.
Waaw, Asna Xadim, je pense daara ja noonu la.
Waaw, daara ja Asna Xadim.
Macha Allah, Macha Allah.
Asi Mamour Mbacke.
Ñu ngi fay gis ay xale yu am kii sax.
Waaw, wax dëgg Yàlla xale yu jàmbaare.
Yu jàmbaare, yàlla na Yàlla mottali lépp.
Bu amee sa doom rek andi ko.
Macha Allah, incha Allah, incha Allah.
Yaa ngi njàng njàng ne mu jaar yoon te it bu jaar yoon.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daal. Loolu moo doon sama kàddu mu di sant sama ñaari waajur, Baye Mor Khoudia Sall ak soxna Fatou Mbène Sall, nuyu sama doom yi baay yëpp ak sama doom yaay yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di sant sama mag yi Serigne Cheikh Sall, Serigne Daara. Moom wax dëgg Yàlla doon nañu topp fu ñu toll, waaye daa am gànt.
Ci boobu
Waaw, daa am gànt ndax dafa am benn bàjjanam bu noppalu. Ñu ngi ko koy masaw, suñu bàjjan la sax. Kon ñu ngi leen koy jaal bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom yërëm ko, jégal ko. Te mel na ni kon ci yërmande Yàlla nekk, ndax ma ngi ci fukki yu njëkk yi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant waa Sénégal gépp daal, di ñaan suñu borom def jàmm ci réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Galas Ñang, Galas Gode Ñang, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ga nag maa ngi koy fay bu baax a baax a baax. Waaw, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Khoudia, mi ngi noonu.
Ñaa.
Sunu xol sedd na.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñu ngi ñuy doon topp. Fadilou Fall, Modou Ñaaw Tandiang, Mor Khadakan aussi. Ah, ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel jotaay bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Voilà, Baye Samba sunu baay. Ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax. En tout cas lu ma ko waxtu wa xëcc na jëm ci jeex.
Dëgg la.
Te bu yoon jeexul rek waaxsul du jeex. Bu yoon jeexul, waaxsul du jeex.
Dëgg la.
Te bu cere jeexul, ñeex jeexul, yekkale du wees. Lundi prochain dana am incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Ñu ngi ci jox daje yi ñëpp rek. Di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm.
Amin.
Waaw, te ñu fekkee ko te tal ko incha Allah.
Amin, amin.
Aywa, merci beaucoup.
Aji jërëjëf. Ay ca jërë ngeen jëf, auditeur, auditrice yu rajo Baol Média FM 88.5. Képp koo xam ne rek yaa ngi ñu doon bàyyi xel ci suñu plateforme digitale, moo xam Facebook wala YouTube, yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ngi ko kaloon ci 88.5 Baol Média FM, fréquence bu wóor bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen ñi nga xam ne tamit jotoon ngeen a jaax ci suñu serveur bi, merci beaucoup, jaajëfal nañ leen bu baax a baax, auditeur, auditrice. Comme ni ko ñaaxarañ la waxee, nee naa ko chaque lundi rek incha Allah rab dañ indi benn oustaz toog fii fas yéene ànd ak moom jotaay bi, di ñaan Yàlla suñu borom bàyyi ñu fi ñu fekke ko ay lundi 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 laa ko ñaan, di ko ñaan ay koor yi koor yi koor yi koor. Jërë ngeen jëf, cant ak ngërëm ñeel na leen. Way leen di topp suñu programme ci suñu plateforme digitale. Merci beaucoup.
بجاي من جيل خير الناس سيد لي في كل شيء بردا.